Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Alxaqu Saabit, maa ngi leen di ziyaara bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Sëriñ bi ma téye numéro am, yaakaar naa sëñ Ousmane Goloxo xaw ma galaxo xaw ma galax ndiko xaw ma, maa ngi lay nuyu. Sa sant bi moo xaw a sant Cissé, moo tax ma xaw ko fàtte. Waaw, dégg naa li nga wax bu baax, seulement que da nga am loo fàtte. In sellam naa jadalan que ne liy xew ci Afghanistan, liy xew ci yeneen dëkk yépp, duwal xarbiya yi ñoom ñoo ko fa yóbbu, mooy Occident. Am na ñetti question yu fi posé wu. Premier bi mooy fitnatul wahabiya, moom duwal xarbiya yi la wala du duwal xarbiya yi? Li xewoon ci Makka ak Medina ci jamono bi Muhammad ibn Abdul Wahab ak Saoud jëlee woon nguur gi, ñooñu ñan ñoo leen influencé woon bañ tuur fa deret yooyu ñu fa tuuroon yooyu? Loolu benn la. Question boobu soxla naa ci tontu. Bu fekkee duwal xarbiya yi ñoo leen influencé, nga wax ma yan duwal la woon. Bu fekkee duwal xarbiya yi ñoo leen influencé, kon naka la ñuy def ci wax ne lay xew yépp duwal xarbiya yi la? Ñaareel question bi mooy duwal xarbiya yi nga wax ne ñooy influencé yi xew Afghanistan ak lay xew ci yeneen dëkk yi, lu tax dëkk bu ñu dugg du ñu influencé benn groupe ñu dut ñi nga xamante ne aqida salafiya lañ amee? Maanaam doo dégg mukk ñi ne dem nañ ci dawla boo xamante ne groupe bi ñuy influencé aqida tasawuf lañ yor bañ jël ay bomb di dóorante. Nigéria tasawuf am na fa, mosoo gis kuy téye kurus di taal bomb. Mali sufiyanke am nañ fa, mosoo gis ku fay téye kurus di taal bomb. Afghanistan sufiyanke yi fa nekk, mosoo gis ñiy téye kurus di taal bomb ci ñoom. Maanaam saa yoo gisee duwal xarbiya yi am na jaax ci influencé benn groupe rek, ñiy cëkkal seen tubéy la di guddal seen sikkim. Loolu mooy ñaareel question bi. Ñetteelu question bi mooy bu fekkee ne duwal xarbiya yi ñooy influencé, léegi waxu takfiir ak waxu iraqatu dam yi nekk ci seen téere yi, yéen lan moo ko fa yóbbu? Maanaam diw bu waxee dara fa innahu yustatab fa in taabo illa qutil, diw bu waxee dara yudrabu unuqu, diw bu waxee dara nangam ulqi ala mazbala, lan moo ko yóbbu ci seen téere yi yéen? Téere yi nga xamante ne ni ay nit ñuy tudd cheikhul islam wala allaama wala al imam ñoom ñoo ko bind. Maanaam fatwa yooyu noonu lu ko fa yóbbu? Ñetti question yi bëgg naa nga tontu ma ci après incha allah ñu continuer. Maa ngi ziar bu asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Cheikh Baye, ñu ngi leen di ziar bu baax. Waaw, kon ñu ñëw si tontu laaj yi nga ñu laaj. Bu njëkk bi mooy lële xew si Saudia, usra boobu nga xam ñoo fa ñëw jël ko ak tuur bakka, tuur deret ji fa tuur deret. Tuur deret ji nag man gis ma ni am na ak alaqa ak salafiya, amut ak moom alaqa. Ñoom ay nit ñu doon wut nguur rek, comme niñ ko xamee. Nguur moom ku koy wut, bi nga koy wut moom lu nekk di nga ko def ba jot si, waaye ñaareel bi soo si jotee ba pare tamit lépp loo xam dala ko nar a xañ tamit da nga koy dégager mu dem. Man loolu jàpp ne am naag benn alaqa ak al salafiya wala li ñu tuddee al wahabi, li ngeen di tuddee leen al wahabiya, amut ak moom benn alaqa. Loolu laay tontu si laaj boobu. Donte nag ñoom su fekk nit koo gis tamit mu nekk si nguur ak dëkk ba mu nekk, ay jubluwaay yu bëri mën na fa nekk, yu wute mën na fa nekk. Moom mun na am si benn boo xam fa lay askane, fa lay askanoo gam say askanoo nag moom erreur ya muy def, ndax loolu tey dañ koy delloo si manhaj boobu. Loolu yaakaar naa delloo ko si loolu mën na nekk njuumte, mën na nekk njuumte, ndax nitu àdduna moom nitu àdduna la rek, nitu àdduna la rek. Nu àddunaam gën a jagee rek, loolu lay gën a xool si leneen lu moom. Kon man foofu jàpp naa ni amul benn alaqa. Waaw, léegi beneen laaj bi nga laaj mooy pour lu tax duwal garbiya yi saa bu ñuy implanté fitna yooyu, wahab yi nooy rek la ñuy faral di, ñoom la ñuy jëfandikoo, ñoom la ñuy jël ñu si yëngu. Waaw, loolu moom yow war nga bàyyi xel leen mooy duwal garbiya njëkk nañoo dugg suñu réew jullit ñi, duggoon nañ Sénégal, duggoon nañ yeneen réew. Biñ ñëwee am na ñu daan defal taawun ak ñoom, te ñooñu ay jullit lañ woon, te am na si bëri ñoo xam ay mutasawifa lañ. Kon ñoom saa bu ñu duggee si barab bëgg fa yàq wala ñu bëgg a def menn mbir, dañuy xool ñi nga xamante ni ñoom lañ gën a mën a gaaw a jël, ñu jël leen. Ay xale yoo xamante ni seen xel matut, amuñu benn yar bi, ñu nax leen, influence leen, daal leen si dugal. Loolu da nga ko gis si dëkk yu bëri. Xool fu mel ni Algérie, fitna yi bañ ko bëggee taal, ay xale lañ dem yoo xamante ne xamuñu dara, ñu dugal leen si. Mais borom xam ya nga xamante ne ña nga ñor te nekk di dellu si alquran ak sunna, ñooñu mënuñu leen see dugal ndax ñooñu am nañ ak ñor. Soo demee Nigéria tamit dem nañ xool ay nit yoo xamante ne tey Jotuñu seen xàq, tuutal nañ leen nangam ak nangam, ñu daal di leen di nax leen, dugal leen si yu mel noonu. Te ña jiite bi ñu gëstoo mbir yi, gis nañ ni ña jiite am na si ñoo xam sax duñu ay jullit, duñu ay jullit, ay nit lañ ñoo xam ña jiite tubaab yi seen bopp ñoo leen yoroon seen muxaabaraat yi di leen tàggat, ñu leen daan liggéeyal, ñooñu leen jiital si terrain ba ndax ay xale dugal leen si. Mais Cheikh Baye, li ngeen war a bàyyi xel mooy gone yi dem di jihaad yi, xool leen bu baax gone yooyu, ngeen jàngat gone yooyu fan lañ jóge, ñan ñoo leen formé. Xale yooyu soo xoolee li si ëpp si ñoom tubaab lañ jàgg, si école française yi lañ jóge, si école française yi lañ jóge. Sëñ Pape moomu tey na xool France foofu, xale yi nga xamante ne ñoom ñoo fay jóge di dem di génn di jihaad yi, ay xale lañ yoo xam si école française yi lañ jóge, dégg nga, dugg si dina tuuti bees, ñu nax leen, laver seeni cerveau, dugal seeni xel yeneen xalaat, ñu dem ne pare nañ pour dem jihaad yi. Nga xam ñoom ñor nga war sax amaguñ ko. Mais am naa ñuy jàng te intimaasi as-salafiya, di ay borom xam-xam, di ay bindkat, ñooñu seenu mbind yaakaar naa doo si gis luy jëmee nit ki si irhab, waaye seenu doxalin tamit doo gis mukk ñu jëf loo xamante ne day jëmee nit ki si irhab. Jàngat bi daal sëñ bi des na bu baax a baax a baax. Te yaakaar naa ne Sénégal gi doy na fi misaal, bi fi duggee léegi mi ngi bëgg a yàgg, waaye gis naa ni boobu ba tey jàmm rek la ñuy woote, ñi ngi dund ak ñëpp si jàmm. Mosuñu gis jàkka ju tàkk ñu ne wahab yi ne ñoom ñoo ko taal, mosuñu gis fu fetal tàkk ñu ne ñoom ñoo ko taal, mosuñu gis benn yoon tamit ñuy jéem benn pexe pour mun fi implanter li nga xamante ni moom mooy irhab, lu dul ay tuuma rek yoo xamante ni dañ koy dégg. Te yaakaar naa ni ku topp yëfi dëgg-dëgg da nga xam ni tuuma yooyu teguwul fenn, teguwul fenn. Waa Cheikh Baye, beneen bi nga wax si wàllu tashaddud bi nga xam moom nga seetlu si téere ñi ñuy tuumaal, ñi ñu naan al wahabiya salafiya, loolu moom jàpp ma ne lu am la, loolu jàpp naa ni amut, wala su fekkee ne am na du foofu rek la dëkk. Tashaddud moom teengal si diine moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wattandikuloo xeet wi. Waaw, wattandikuloo mu wattandikuloo xeet wi nag, suñu xoolee si biir xeet bi dañuy gis jamono bu nekk am na ñoo xamante ni seen tabaaya day wuteeg ñeneen ñi, nañuy bindee nañuy waxee day wute. Mën nañoo bind loo xam dafa tar, taraay googu nag mën naa feeñ ci ab suufi, mën naa feeñ ci ab salafi, mën naa feeñ feneen ak feneen fu dul foofu. Kuréel boo dem rek am na ñu tar. Waaw, loolu soo ko jeexee si kuréel bu nekk da nga ko gis, da nga ko gis. Am naa nag lu jëm si wàllu takfir, lu jëm si wàllu tabdi ak yooyu, loolu si lislaam lañ ko fekk, si lislaam lañ ko fekk. Bidaa am na, nit ki tamit dana def lu ko génne si diine, nit ki dana dem ba mu yàgg mu def loo xamante ne daf koy génne si diine, wala su ko defee lislaam day wax ne kii nañ def iqamatul xujja, su kiiwee baax na, su kiiwul ñu daal di koy faat. Loolu moom si lislaam la nekk, si lislaam la nekk. Léegi xanaa yéen kay lii problème bi mooy dañoo dema dema dem ba mbirum irhab beeg ak nangam naan terrorisme ba dem na ba léegi am na ay sawaabit si lislaam yoo xamante nit ñi léegi dañ koy daw ba ku ko tudd sax ñu ne la irhab nga. Waaw, te fa mbirum la si gën a yéem nag mooy ñiy tuddee as-salaf yi dañ see gën a weex dunquma. Ñoom saa bu ñu tuddee loo xamante ne ay sawaabit la si lislaam rek ñu ne ñoom dañuy irhab, te fekk demeewul noonu. Lislaam moom moo yoonal ay mbir. Loole ay borom xam yaxal ko seeni téere, yaxal gi nga yaxal seeni téere nag loolu tegtewul benn yoon wi ay irhab lañ wala déet. Waaw, ndax di nga tudd benn borom xam nga si barab nga ne moom kat dafa taral fii, waaye nga demaat ba mu yàgg gisaat si beneen barab mu wax loo xamante ne da leen ne kii kat ku am i'tidaal la, ku am i'tidaal la, dafa saxal li lislaam saxal, dàq li nga xamante ni moom la dàq kese. Waaye barakallahu fikum.
Sëñ Ousmane Ngoloxo, fii da nga fay wax benn wax boo xamante ne damaa bëgg nga tànnal ma ci benn ngir ma mën laa tontu. Maa ngi dajale sa wax yi. Danga ne ma tashaddud yooyu jàpp nga ne amut, wala bu fekkee am na damaa bëgg nga wax ma ndax am na wala amul ngir ma mën a binaa ci sa wax ji pour mën laa tontu bu may ñëw. Tashaddud bi am na wala amul? Bu fekkee am na luy tontu li, bu fekkee amul nga dàq man ma ñëw incha allah. Waaw kay Sëriñ Goloxo, déglu naa sa ñetti tontu yi ci laaj yi ma laaj. Ci premier tontu bi ci fii ma teg sama loxo, dangaa wax ne ñooñu ay nit ñu doon ut nguur lañ. Waa léegi fii tontu bi ma la ciy def wala laaj bi ma la ciy tegalaat mooy dangaa weddi sa bopp kon ci wax ji nga wax ne fépp fu irhab am rek duwal garbiya yi la. Kon ndekete aw nit mën naa jug di ut nguur tax mu def irhab comme ni ko alu Saoud defee woon ci Saoudia. Kon duwul ne duwal garbiya ñoo leen influencé selon yow. Léegi lan ngay mën a lay ci boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoo àndoon nag moom doon leen jox ay fatwa, wa ala rasihim Muhammad ibn Abdul Wahab, fataawi yooyu ñi leen doon jox ci di leen takfiiral seeni moroomi jullit ba seen deret di leen dagan, Wala ñi di leen ñi leen tabdi al seen moromi jullit. Boroom xam-xam yooyu doon joxe fatwa yooyu nga xamante ne ñoo doon daganal deretu jullit yi, ndax duwal xarbi yi ñoo leen santoon fatwa yooyu ñu doon joxe, wala ndax dañ doon jàppale ab zalim boo xamante ne jabbaar la woon? Léegi lan mooy doon seen àtte bi? Soxla naa ci réponse moom tamit. Waaye Galloxo, bàyyil sa yi ngay def ma tontu la ba pare. Looy def ni? Tontu nga samay ñetti question ba pare, bàyyil sa ruube yi ma tontu la. Waaw, fii ci sama ñaareelu question bi ma laajoon ne lu tax dëkk buñ dem ñoom duwal xarbiye yooyu ngay wax muy Occident, salafiste yi rek la ñuy influencer. Jéem nga fee tontu nga ne duwal xarbiye yi njëkk nañoo dugg ci suñu réew yi lu mel ni Sénégal, mais biñ ñëwee Sénégal fekk nañ fi Cheikh Ahmadou Bamba, fekk nañ fi Maam Alaaji Abdoulaye, fekk nañ fi Cheikh Omarul Fouti, fekk nañ fi Sidil Hadji Malick ak ñeneen ci mag ñi. Lu tax influencé wuñ leen woon ñoom? Bal ñii dañoo jóg jano jàkkaarloo ak ñoom, jàmmaarloo ak ñoom, ñii def ko ci seeni xalimba, ñii def ko ci seeni kurus, ñii def ko ci seeni jaasi. Léegi ndax duwaatu salafiye yi am na kenn ku ci jàkkaarloo, wala duwalu salafiye yi nga xamante ne salafiste yi ñoo fa ëpp doole, am na ñu ciy jóg di jàkkaarloo duwal xarbiye yi comme noonu? Ndax am na? Bu fekkee am na, ñan la ak fan la ko taarix bind? Ñaareel bi, nee nga fépp fu ñu dem ay xale la ñuy influencer, xale yu amul expérience, xale yu nangamut. Léegi Oussama Ben Laden mii ma dugal photoom ci dend ak moom mooy Ayman Az-Zawahiri, moom mooy bras droit am daanaka. Te bi mu dee itam, bi Oussama dee, Ayman Az-Zawahiri moom mooy yore daanaka léegi Al-Qaïda di ko doxal. Léegi ndax ñi ay xale lañ ñoom? Xam naa ne ñii moom luñ tuuti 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 jéggi nañ 50 ans wala dugg nañ 60 ans, mënatoo leen a wax ay xale. Léegi benn ci ñaar: bu fekkee Oussama Ben Laden mii ak Ayman Az-Zawahiri, bu fekkee duwal xarbi yi ñoo leen influencé, kon dàq na sa wax ji nga wax ne ay xale yu amul expérience la ñuy influencé. Kon ça veut dire que mën nañu influencé ay mag. Bu fekkee du ne duwalul xarbi yi ñoo leen influencé te fekk ñoom ñi amee aqida salafiya, kon dàq na wax ji nga wax ne ay duwalul xarbi yi ñooy influencé fépp foo gis terrorisme. Bu fekkee ne ñaar yooyu benn amu ci, duwalul xarbi yi influencé wuñu leen ba pare ñoom tamit duñu ay xale, kon aqida bi ci ñoom la nekk te ci téere salafiste yi lañ ko jàngee. Benn ci ñett yi faw mu am. Ma répété waat ko bu fekkee déggoo ko. Da nga ne duwalul xarbiya yi ay xale la ñuy influencé fépp fu ñu dem, ay xale yu amul expérience, yu amul xam-xam. Oussama Ben Laden mii ak Ayman Az-Zawahiri mii seen sikkim weex na, duñu ay xale, ñoo la mag, ñoo ma mag. Bu fekkee ne sax na ne duwalul xarbiya yi ñoo leen influencé, kon dàq na sa wax ji nga wax ne fépp fu ñu dem ay xale yu amul expérience la ñuy influencé. Kon ndeke mën nañoo influencer ay mag. Bu fekkee ne duwut ne duwalul xarbiya yi ñoo leen influencé, kon aqida bi ci seen téere yi la nekk te ñoom ay salafiste lañ. Léegi lu tax même bu fekkee ay xale la ñuy influencé, in sallam naa jadalan ñi dàq qadiya Oussama Ben Laden bi, ñu jàpp ne ay xale la ñuy influencé, mais man gis naa ay vidéo Shekau bu Boko Haram ak ñoom Mouhammad Yusuf, saa yu ñuy def seen irhab wala ñu war a rendi ay nit, ay nusuus la ñuy tari, dañuy tiim téere nii di jàng ay nusuus. Téere yooyu ñuy tiim di jàng ay téere salafiste lañ, ay fatawa Ibnu Baz la ñuy téye wala majmuul fatawa bu Ibnu Taymiya wala fatawa Ibnu Usaymin. Léegi nusuus yooyu noonu, ndax duwalul xarbiya yi ñoo leen ko jox wala joxuñ leen ko? Bu fekkee duwalul xarbiya yi ñoo leen ko jox, lu tax ñu romb fi nusuusi boroom xam-xami àdduna bi yëpp ci mbooleem firax yi, tànn nusuusu ulama salafiya yi kese jox leen ko? Est-ce que duwul ne kon terrorisme bi ci nusuus yi la nekk moo tax? Lii pour sama ñaareelu question bi. Waaw, ci sama ñetteel question bi, nee nga tashaddud bi fu nekk la am. Yow xam nga ne man waxuma la tashaddud boo xamante ne fu nekk lay feeñ. Tashaddud bil irhab laa la wax, tashaddud boo xamante ne nit ki bu defee nangam sax nga ne nañ ko rey, yuqtalu, yustataabu wa illa qutil, yudrabu unuqu. Tashaddud boobu laa la wax. Loolu mënoo ma kaa génneel ci beneen firqa bu dul firqa ñiy woowee seen bopp salafiste ak seeni sëriñ. Tashaddud boobu laa la wax. Léegi tashaddud boobu noonu génneel ma ko ci saxaaba yi, wala nga génneel ma ko ci taabi'uuna yi, wala nga génneel ma ko ci benn firqa ci firqu jullit ñi bu dul firqa Ahmad Ibnu Hanbal ak Ibnu Taymiya, Xanaabila yi ak Ibnu Taymiya, génneel ma ko ci ñoom. Ibnu Taymiya ku biral yéeneem ci julli sax nee na nañ ko rey, ku biral yéeneem ci julli nee na nañ ko tuubloo, bu tuubul ñu rey ko. Tashaddud boobu fan la am feneen? Bokkut ak tashaddud bi nga xamante ne comme sufiyanke buy ëppal ci yenn mbir yoo xamante ne tasawuf santaane wu ko wala nangam, wala chii buy ëppal ci yenn mbir yoo xamante ne bokkut ak tashayyu. Tashaddud bi ma lay wax mooy tashaddud bil irhab, Wal qatl wa iraqati dima. Tashaddud boobu laa lay wax, ci firqa salafiya kese la am. Lan mooy mubarir bi? Ñett yi laal doon laaj, ñëwaatal nga leeral, maa ngi lay déglu.
Waaw Cheikh Baye, yaakaar naa ni man weddiwuma sama bopp. Soo dégloo baax di nga xam ne weddiwuma sama bopp, ndax suñ waxee irhab bi tax ñuy wax mooy bi xew suñ jamono bii, nga xam bi mu xewee léegi daanaka mën nga wax ni si 20 at wala 20 at du tuut lay toll. Daanaka sax mën nga wax ni matagul sax 20 at, ndax 2000, 2001, 2002, jamonoy xarb Afghanistan, xarb aussi xarb Iraq bi, c'est la commencé tasaaroo. Nga xamante ni bal sax ñi ñu ko indil sax ba juyee lañ sax, ñooñu ama joxaguñ ko def seen définition yi du jeex lañ ko indil, mooy nangam, mooy nangam, mooy nangam. Amaa nag li nga wax ni comme borom xam ne nekkoon seet, soo bàyyi xel baax si mamar taarix abra taarix, yaakaar naa ni li ñuy tuddee dawla islamiya demoon na mu yàgg mu nekk ak nguur, nit ñi di xeex, kii kenn saay kii jël ko, ñee jël ko, ñee. Mais ku fi musaana toog tamit réew yi nga xamante ne moom gouvernement, borom xam ne dañ ñaan jëflante ak yow, ndax xam ne yow yaa jiite te mënuñu jàmbaarloo ak nguur, dégg nga, dañuy jëflante kooku, ñoom jàllale seen message kem ni nga xamante ne noonu lañ ko mën a jàllale. Man nag damaa jàpp ni borom xam yooyu yaay lañ bët seen i téere, xool la sa gën a ñaaw rek nga génne ko, la nga jàpp ni dafa mënees na ko, mënees leen see diaboliser, nga génne ko, firee ko nu la neexee rek, firee ko nu la neexee. Waaye yaakaar naa ni su fekkoon da nga ko xoolee ak aynu insaaf, doo ko gisee noonu, doo ko gisee noonu. Ndax li tax mooy ñooñu biñ bindeeg léegi yàgg na, biñ bindeeg léegi yàgg na. Kon yaakaar naa ni seen njàngaleem ray ak nangam ak nangam googu nga xamante ne moo nekk seen i téere waroon naa feeñ bu yàgg, 30 ans si ginnaaw wala benn siècle si ginnaaw wala nangam si ginnaaw. Waaye boobu ba tey ba léegi ñu doo ko ñu koy door a gis. Loolu jàpp naa ni li muy wane mooy li ngay wootee nii nekkul lu am, nekkul lu am, nekkul lu am. Ibnu Taymiya ku amoon ak mandu la. Ibnu Taymiya ku amoon ak tawassut la, ku yaatu woon dënn la. Te loolu wax dëgg Yàlla, kuy xool am mbindam da nga ko si gis mu leer naññ, li ko si mu leer naññ. Amaa nag nga dem si mbind ki coqati sa benn wax, tawil ko nu la neexee, te xamoo kooku bi muy bind lan moo ko taxoon a bind, ñan ñoo taxoon muy bind loolu, dégg nga, lan moo jiitu mbind moomu, ban faslu moo ko jiitu wala yan kàddu moo ko jiitu, lépp dafa mat a càmbar, dafa mat a càmbar. Yow sa jëm bopp sax bi nga dalee wax ak tey rek, ku amoon yéen bu ñaaw tey mën na coqati say wax lu bëree bëree bëri, te lépp day nekk loo xamante ne daf lay tuumaal, daf lay tuumaal. Loolu lu mën a nekk la. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la, Cheikh Baye. Cheikh Baye, amaa ñi photo yi nga indi nag, lii moom du benn misaal buy wane ni fikra yaani te jihaad ak yooyu dafa lëkkaloog ak salafiya. Loolu moom leen lu ko si wane, ndax ñi xam nga ni seen photo yi yàggul lool lool, yàggul lool, te bañ duggee si fi tamit mi ngi bëgg a yàgg. Tamit bàyyil xel bu baax, ñii ngay gis nii tey ay nit lañ yoo xamante ni tey seen mbir lu jara lañ mën la, lu jara lañ mën, lu jara xool la. Ndax xoolal bu baax, cheikh bi, ñii ni ñuy bëttee frontière, arma yu luur yi nga xamante ni moom la ñuy yore, dégg nga, yombal gi am seenub liggéey ak doole ji ñu am boobu ba tey, dégg nga, ay réew daje di xeex ak ñoom te mënuñu leen a gañe. Soo ñëwee, soo bàyyee foofu tuuti nga ñëw côté Nigéria, Nigéria ba li nga xam moom xëy na yaa ma koy gën a xam sax, boo ko xaraam ba fa nekk, yenn saa yi nañ leen di jekkoo ba jël si ñoom ay barab, dañuy jékki-jékki rek armée yi doon jàmbaarloo ak ñoom jox leen ay ndigal ne jugee leen fa, ñu jugee fa, ñoom ñëw daal di sampuwaat, daal di sampuwaat. Ñu mën a jël 40 jigéen ak lu topp, 200 jigéen ak lu topp, te muy duwal xar bi mu ñeneen ñeneen ak seen radar yi nangam ak nangam, seen satellite yi nangam, mënuñu fexe ba xam xale yooyu fan lañ nekk. Kon defe naa ni yii ngay indi nii yëpp daal ay manipulation, ñii ngay indi yëpp tubaab yeneen manipuler ñoo dox yëpp, ñoo ko dox, ñoo def lépp rek ba lii lépp am. Waaye li nga bëgg a collé daal, yu sew sewaan yi nga bëgg a jël mbir ma collé ko si manhaju salaf, ne moom moo fees dell ak irhab seen mbind, seen doxalin, ba loolu moo tax lii am. Man jàpp naa ne loolu amut, yëpp ay pexe noonu la rek, pexe noonu la rek yoo xamante ne samp nañ ko. Ki nga xamante ne nag dafay jàmbaarloo ak ñoom te bokk si beneen côté bi tamit, yaakaar naa da koy istiqlaal comme ni nga koy istiqlaale rek pour bëgg leen taqal, mais amul benn tegtal bu leer boo xamante ne nekk na si bu koy wane. As-salafiya baria min al irhab, baria min al irhab, manhaj la boo xamante ni lay shi'aaram moom mooy at tawassut, loolu moom mooy shi'aaram. Te ku xool seenu mbind bi ayni insaaf, gëstu seen dund yi borom xam, da nga ko gis mu nekk lu leer naññ, leer naññ. Cheikh Baye, càmbaraat sa wax ji bu baax a baax a baax. Tashaddud bi nga xamante ne moom moo am tàmbalee si wax ak yeneen ak yeneen, te feeñ si almutasawifa boobu, mooy àggale nit ki si leneen rek, mooy àggale nit ki si leneen. Xëy na ñoom dañoo ñemeegut a àgg foofu, dañ faa ñemeegut a àgg, waaye Feeñ te tamit soo xoolee fii suñu réew mi Sénégal, am na fi mag ñoo xamante ni woote woon nañ jihaad, woote woon nañ jihaad. Seen jihaad boobu yemutoon si alkufar, mais demoon nañ ba di ko àggale seen i mbokk jullit. Ba am na fi kilifa yoo xamante ni faatu nañ si jihaad yoo xamante ni ñañ doon jàmbaarloo seen i mbokk jullit lañu. Seen i mbokk jullit ñoo bokkoon benn jubluwaay, ay jullit lañu. Loolu am na fi tasaaroo woon lool, amoon na fi Sénégal. Xaw ma ndax da ngaa gëstuwul taarix Sénégal wala déet. Waaw, léegi loolu, ndax loolu irhab la wala déet? Ndax loolu c'est tashaddud si wàllu wax la rek la yem ak ni nga ko jàngatee sànq? Déedéet, loolu dem na ba àgg si tuur deret, àgg na ba si tuur deret, te tasaaroo woon na si réew mi. Man dellu saa di la waxaat daal, sa yi ngay indi, xujaj yi ngay indi daal, man jàppoon naa da nga ma indi lu gën a dëgër pour yu luy firndeel ni dégg nga la salafiya dafa lëkkaloog li nga xamante ni mooy irhab. Mais wax dëgg Yàlla, gisuma fi lenn loo fi indi loo xamante ni lu dëgër la. Waaw, Cheikh Baye daal, wax dëgg Yàlla, tey daal fa ma la doon séente fekk ma la fa daal. Jàppoon naa ne da nga indi leneen lu dul lii daal. Li nga indi dafa terre à terre trop, dafa terre à terre trop.
Waaw kay, Sëriñ Ousmane, dafa mel ni pare nga bu ma juumul. Awalan, li may tontu mooy ci sa wax jii nii, nee nga lislaam am na jamono joo xamante ne nit ñi buñ doon nguur dañ doon rayante, waaye tontuwoo sama laaj bi ma laaj mooy lan mooy taxawaayu boroom xam-xam yi leen di tabriiral loolu, di leen jox fatwa yuy takfir ñooñu. Ndax man am naa ay nusuus yoo xamante ne nii boroom xam-xamu salafiste yi, ku ci mel ni Muhammad ibn Abdul Wahab ak ñu topp manhajam, dañuy takfir seeni moroomi jullit ñoo xamante ne dawla saoudiya daf daan xeex ak ñoom. Léegi lan mooy seen taxawaay ñoom boroom xam-xam yooyu nga xam ne ñoo doon jàppale zalim bi ci zulmu boobu noonu? Nan la ñuy def? Tontu woo ko, ñëw nga naan ma ku xool say wax ci bi aynil insaaf wala bi ayni xaw ma lan. Ñun waxuñ ci loolu, c'est-à-dire nas yi nga xamante ne ñooy yóbbu ci lee la ñuy wax. Bëgg naa nga tontu ma ci tontu bu précis bu fekkee am na. Bu fekkee amul, nga ne ma amul, ñu jàll ci leneen, parce que am naa lu bëree bëri lu ma la war a wax ci say wax yi nii. Ñaareel bi ci wax ji nii, nga ne photo yi yàggul, ku xool photo Ayman Az-Zawahiri yi ak kii yi yàggul, ba pare nga ne seen mbir dafa louche. Man waxuma ne seen mbir dafa louche wala louche, man manhaju salafi ci boppam damaa gëm ne dafa louche. Li may laaj mooy lu tax nusuus yi ñuy yor di ko istidlaaloo, lu tax mënuñoo am zaria nusuus yooyu ci beneen firqa lu dul ci firqa salafiya? Maanaam doo mës a gis kuy def irhab wala ko ay mbiram louche muy intimaat ci tasawuf wala muy intimaat ci mu'tazila wala muy intimaat ci beneen firqa ci firqawu jullit yi ñu xam lu dul ci firqa salafiya. Kon salafiya ñoom ñoo joxe zaria bi, ñoom ñoo ubbi bunt bi. Dama xamul nan laa la ko mën a misaalale, mais like ñi nga xamante ne ñoo leen yombalal mbir yooyu, mbir yu louche yooyu ak irhab boobu ci seen nusuus yi, loolu laa lay laaj taxawaayam. Mais waxuma mbiru Usaama dafa louche ak dañ koo fay ak wala dañ koo nangam wala dañ koo jënd. Laaj naa la ko ci sama première question: lu tax dëkk bu ñu dem salafiste yi kese la ñuy influencé? Lu tax mosuñoo gis sufiyanke bu ñu influencé ba mu jàll? Kon est-ce que nekku ne salafiste yi ci ñoom la, ñoom ñooy nooy neex bi? Et lu waral nooy neex boobu noonu ci nusuus yi? Fii laa doon xaar sa tontu. Waaw, nee nga gëstuuma taarix wala xëy na damaa gëstu. Man gëstuuma dara, gëstuuma dara. Moo tax ma lay laaj nii pour mën a xam tashaddud bi nga xamante ne moo am ci téere yi. Tashaddud boobu, sëriñ bi, dama ne la dafa amul fenn fu dul ci téere salafiste yi. Man am naa fu Ibnu Taymiya waxee ne képp ku weddi ne, képp ku wax ne lay booy julli tusubaar tey ji wala ngay julli gee, nga ne fas yéene naa julli gee farila, farataay gee, boo ko biralee, boo biralee sa yéene boobu noonu, dañ lay tuubloo, boo tuubut dañuy dagg sa baat. Genre fatwa bu mel noonu, bu ko Boko Haram jàngee tey, nan la ñuy def? Wax ma nan la ñuy def. Ba pare ñu am doole ci réew mi. Léegi est-ce que duñ tatbiq fatwa boobu noonu? Fatwa yu mel noonu lañ nekk di tatbiq ci dëkk yi nga xamante ne am nañ fa doole. Am naa fu Ibnu Taymiya waxee ne benn boroom xam-xam nee na képp ku weddi ne Yàllaa ngi ca kaw asamaanu juróom-ñaareel, kooku dañ lay tuubloo, boo tuubul ñu rey la. Fatwa bu mel noonu tey jii boo demee ci dëkk boo xam ne achaira yi ñoo fa ëpp doole, mooy ne ñoom ñëpp da nga leen a war a rey. Indil ma fatwa bu mel noonu ci benn firqa ci firqawu jullit ñi. Achaira yi gëmuñ ne Yàlla dafa toog ci kaw rek de, gëmuñ loolu. Léegi bu fekkee Ibnu Taymiya daf ne, bu fekkee Ibnu Taymiya daf ne boroom xam-xam diw nee na képp ku gëmul ne Yàllaa ngi toog ca kaw, te Ibnu Taymiya loolu daf ko doon indi istidlaalan, maanaam comme moom tamit daf koo gëm. Bu dee daf ne boroom xam-xam boobu nee na ku gëmul ne Yàllaa ngi toog ca kaw asamaanu juróom-ñaar nañ la tuubloo, boo tuubul ñu rey la. Kon yow salafiste bi jàng loolu, bis boo amee doole ci dëkk, ku gëmul loolu da nga ko war a rey.
Léegi loolu lan mooy mubarrir bi laa soxla. Xam naa ne indiwuma fi dara, waxuma fi dara, li ma wax dafa suufe, mais tontu ma.
Ah, man de loolu gisuma ko. Léegi nag su fekkee ne nusus yi am nga ko te mu nekk nusus yoo xamante ni min jihaad mawsuqa, indil ñu ko ñu xool, indil ñu ko ñu xool kay mu leer, indil ñu ko mu xool, ñu xool mu leer. Waaw Cheikh Baye, li ma la doon wax ni moo dellu si waat. Xam nga masalan bëgg a taxal aw nit ba wax loo xamante ni yow sa bopp ñu koy wax sax, ku gëstuwoon sa biir dana xam ne li ngay wax yow gëmoo ko. Mooy Ibnu Taymiya borom xam la buy rotal ay aqwaalu ulama si ab masala, dégg nga, boo xam dafa jëm si wàllu aqida, wax ni ku gëmul nangam am na borom xam wax nañ la tuubloo, soo kiiwul nañ la faat. Loolu da koo tuxal rek, borom xam la buy tuxal loolu moom dañ ko fekk si nuqalaatu ulama yi. Suñu réew mi fii am mag wax bind na fi ne nangam ku ko defut du ma tudd, damay bañ fitna lay bañ, yéeféer nga. Ku bàyyee nangam yéeféer nga, dañ lay tuubloo, soo kiiwul ñu faat la. Dégg nga, loolu nag moom yaakaar naa ne ay nuqulaat la yoo xam dañ koy si kutubul ulama seeni téere. Yaakaar naa ne loolu nekkul lenn luy woote jëme si irhab. Waaw, nekkul lenn luy woote jëme si irhab. Ibnu Taymiya ku jàngat dundam jihaad na, waaye la ko taxoon di jihaad mooy lan? Mooy ay noonu yàlla yu nangoon, yu naroon a nangu réewum jullit moo ko taxoon di jihaad. Kon yaakaar naa lii nga tuxal rek nekkul mukk loo xamante ni day firndeel ni manhaj salaf dafa ànd ak irhab wala dafa ànd ak ray ak nangam ak nangam. Loolu moom nekk ko. Kon seetluwaatal lii ngay tuxal bu baax a baax a baax, li nga wax ni moom des na. Am naa beneen bi nga wax ni nag léegi ulama yooyu jot nga ay nusus. Waaw, léegi nusus yooyu maa ngi xaar nga indil ma ko, nga ne ma Muhammad Abdul Wahab si téeréem sàngam nee na nangam. Bu ma indil nag ay nusus yoo xamante dañ naan diw sàngam nee na Muhammad Wahab moo ne nangam, warotal nañ si nangam, Muhammad Wahab moom wax nangam. De da nga ma indil ay nusus yoo xam mi ngi si biir ay téeréem, mu leer nañ. Waaw, ñu mën see dellu mu nekk leer nañ. Waaw.
Waaw kay sëriñ bi, alhamdulilah, déglu naa sa ñetti tontu yi. Nga ne tashaddud bi nga xamante ne moom moo tàmbalee am te am ci mutasawifa moom moo yeggale nit ki ci leneen, waaye waxoo leneen loolu lan la. Bëgg naa nga wax ma leneen loolu lan la pour ñu xam. Man tashaddud bi ma wax mooy tashaddud boo xamante ne takfiir yi la, tashaddud boo xamante ne irhaabi la, boobu moo nekk ci seen téere yi yéen. Loo xamante ne ku ko gëm exécuté ko faaw mu nekk terroriste, te ma ne mënoo ma kaa indil ci beneen firqa ci l'islam. Alors léegi bëgg naa nga indil ma tashaddud bi nga xamante ne moo nekk ci téere mutasawifa yi. Man dinaa la indil namuuzaj ci tashaddud bi ma la wax.
Cheikh Baye, waaw, dégg naa sa audio bi. Man kay maa ngi lay xaar, dafa am si loo xamante si lañ nekk, comme que si salafiya nga nekk pour indil tuumaal leen seen téere daf fees del ak irhab ak naam. Loolu laa bëgg kay ñu dugg si, nga indil ma nusuus yi nga yore yi firndeel ne ñoom dañoo fees del ak irhab, ñu càmbar ko pare, su ko defee leneen lu ñu dugg ñu rek see dugg. Ndax xam nga yéen moom seen i bagage kenn du ko laal, te ku ko laal moom soo moytuwul ngeen seen label ko léegi.
Ñaareel bi, Ibnu Taymiya bi nga wax ne munsif la, xaw ma lan lan la. Ibnu Taymiya, mboolem kuy salafiste, Ibnu Taymiya sa xudwa la. Mais Ibnu Taymiya tashaddud bi salafiste yi am yépp ci moom lañ ko jëlee. Léegi nee nga Ibnu Taymiya dafa jëlee naqlu ci kutubul ulama, xaw ma lan ak lan. Mais loolu laa lay wax ni maanaam ñi ngeen di tuddee al ulama, yéen ñi ngeen di tuddee ulama, seeni nusuus yi ngeen di exécuter moom mooy indi terrorisme. Léegi Ibnu Taymiya ci boroom xam-xam bi mu jëlee wax ne képp ku gëmul ne yàlla ngi ci kaw asamaan dañ laa war a rey, loolu amul benn boroom xam-xam bu ko njëkk a wax ci kaw suuf ku jiitu kooku noonu, amul benn firqa bu ko gëm tey ci kaw suuf ku dul firqa salafiya. Maanaa loolu nag mooy ne képp ku gëmul loolu dañ laa war a rey, mooy achaira yëpp dañ leen a war a rey, mu'tazila yëpp dañ leen a war a rey, chia yëpp dañ leen a war a rey. Lii la ñuy wax terrorisme def sëriñ bi. Wala yow looy xaar lan mooy terrorisme pour yow kon? Maanaam wax ne boroom xam-xam di wax na Ibnu Taymiya boroom xam-xam la, léegi boo ne Ibnu Taymiya wax na nangam nga exécuté ko, loolu exécution boobu mooy terrorisme bi. Léegi wax jooju nga istidlaaloo moom la ñuy wax ne Ibnu Taymiya moo la jàngal terrorisme. Ibnu Taymiya bu naqalee ci boroom xam-xam boobu ba pare istidlaaloo ko mu nekk lu mu gëm, mooy ne boroom xam-xam boobu ak Ibnu Taymiya ñoo jàngal ñiy dund tey terrorisme. Lii la ñuy wax. Léegi ñi nga xamante ne nag ci yeneen firqa lañ nekk gëmuñu Ibnu Taymiya, ñoom doo fekk loolu ci seen téere. Moo tax doo gis mukk ñu nekk ay terroriste. Doo ko fekk ci téere Cheikh Ahmadou Bamba, doo ko fekk ci téere Sidi Abdul Qadir Jilani, doo ko fekk ci téere Imaamul Ghazali, doo ko fekk ci téere Abdul Wahab Sha'rani, doo ko fekk ci téere Ibnu Arabi al-Hatimi, doo ko fekk ci téere Abu Naim al Asfahani, doo ko fekk ci téere like.
Looloo tax ñi nga xamante ne ñooy aju ci ñooñu, ñoom duñ nekk ay terroriste. Mais ñii aju ci Ibnu Taymiya di gëm fatwa yooyu moo tax ñi nekk ay terrorisme, parce que Yàlla jàngalewu ko, yonentu bi jàngalewu ko. Fan la Yàlla jàngalee ne ku gëmul ne man Yàlla maa ngi ci kaw asamaan nañ la tuubloo, boo tuubul ñu rey la? Fan la yonentu jàngalee ne ku gëmul ne Yàllaa ngi ci kaw asamaan dañ la tuubloo, boo tuubul ñu rey la? Léegi firqa bi koy jàngale, ñoom ñooy terroriste yi. Loolu amul benn alaqa ak Occident wala duwal garbiya. Occident ñoom dañoo fekk ñi toggal leen añ bi rek ñu ñëw lekk séddale ko. Lii laay wax. Waaw, mais tee nga maa may ba ma pare bi ngay wax, dama laa déglu ba nga noppi de, nga bàyyi rube bi ngir Yàlla, jàpp ci rek. Beneen bi, bëggoon naa nga xaar nag ba ma pare booy doog wax, waaye li ngay def nii boo may mu indi ruube ci wax ji. Ibnu Taymiya ngi nii ci Bayaan Talbiis al Jahmiya ci volume 1 ci page 102, nee na Ibnu Xuzaymata nee na: man lam yaqul inna Allaha wala bi anna Allaha fawqa samawatihi ala arshihi bainun min xalqihi yajib wajaba an yustataab, fa in taaba wa illa qutil summa ulqiya fi mazbala. Nee na Ibnu Xuzayma moo wax, képp ku waxut ne Yàllaa ngi ca kaw asamaan, ca kaw arash, tàqale koog mbindeef yi, soreeg ñoom, kooku dañ kaa war a tuubloo. Bu tuubut ñu rey ko, te buñ ko reyee duñ ko suul, duñ ko jullee, dees koy sànni ca mbalit ma. Ibnu Taymiya moo wax lii ne Ibnu Xuzayma moo ko wax. Léegi Ibnu Taymiya ak Ibnu Xuzayma ak yéen ñi leen gëm laay waxal, fan la Yàlla ak ab yonentam santaane lii? Léegi Boko Haram li ñuy def ak ISIS, waa Daesh, di rendi nit ñi nga xamante ne ay Ashaira lañ, di rendi ay Mu'tazila, di rendi ay Maturidiya, est-ce que duwul ne nas bi moo leen ko jàngal? Parce que nas bi moom amul ci Yàlla ak ab yonentam, jugeewut ci Yàlla ak ab yonentam, jugeewut ci benn sëriñu tasawuf, jugeewut ci benn sëriñu Ashari, jugeewut ci benn sëriñu Maliki. Fan la jugee? Ci madrasa Ibnu Taymiya. Kon buñ ne leen yéen seen sëriñ si ñooy jàngale irhab, ñooy jàngale li Boko Haram di def, kaay leen ngeen tontuñu. Waaw kay, sëriñ Mawlana Golloxo, waaw baax na, xaaral balaa may dem fenn ma wan la sa bopp. Wax naa loo xamante ne même pas 5 minutes déglu nga ko, te mënoo wax li ma wax, mënoo wax li ma def. Déglul sa bopp.
Ñaareel tamit, leneen tamit dafa yomb, mooy di naq la lii rek, jël benn page indi, da nga naan page nangam, mujallad nangam, si téere sangam, ñu xam. Su ko defee ñu mën si dellu, mën la indil tamit tontu la, tontu yu leer. Mais jékki-jékki cuqati benn bi rek indi ni Ibnu Taymiya moo wax nangam, moo wax nangam, doo indi li ko jiitu doo.
Dégg nga li nga wax, nee nga damay jékki-jékki rek indi cuqati indi, du ma wax page sàngam, mujallat sàngam. Déglul li may wax man. Beneen bi, bëggoon naa nga xaar nag ba ma pare booy doog wax, waaye li ngay def nii boo may mu indi ruube ci wax ji. Ibnu Taymiya ngi nii ci Bayaan Talbiis al Jahmiya ci volume 1 ci page 102, nee na.
Ñaareel tamit, leneen tamit dafa yomb, mooy di naq la lii rek, jël benn page indi, da nga naan page nangam, mujallad nangam, si téere sangam.
Beneen bi, bëggoon naa nga xaar nag ba ma pare booy doog wax, waaye li ngay def nii boo may mu indi ruube ci wax ji. Ibnu Taymiya ngi nii ci Bayaan Talbiis al Jahmiya ci volume 1 ci page 102, nee na. Dégg nga sa bopp, nee nga dama naan volume sàngam, page sàngam, mujallat sàngam. Man wax naa volume sàngam, page sàngam, wax naa téere ba mu jógee. Déglu nga ko, dugal naa photo bi, gis nga turu téere bi, gis nga numéro page yi, nga ñëw di ma tuumaal bi. C'est vraiment daw yaram quoi, doy na ma trop. Xaaral ma ñëw ci sa tontu yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi jégalu de, bëgg a dugg ci waxtaan wi nag, bëgg cee bokk. Maa xam ne dañ ma ubbil pour ma bokk ci am déet. Mbokk mi ma teg numéro bi. Tashaddud bi muy wax ci ahlu tasawuf, ahlu tasawuf ku leen xamoon xam ni ñoom mosuñoo am benn tashaddud bu am ci ñoom. Li koy gën a firndeel mooy l'islam bi muy dugg Sénégal dafa dugg silman, wala boog dafa dugg silmiyan. L'islam bi muy dugg Sénégal duggeewu fi jaasi. La ko waral mooy suñu mag ñi fi nekkoon xamuñ woon loolu. Bu fekkoon xam nañ loolu ba fi ñooñu di dugal islam, ñu dugal ko fi comme nañ ko dugalee fayen ak fayen ak fayen, muy bil harbi wa sayfi. Waaye daxalu fil islam silman, mu convaincre la ñu dugg ngir jikko yu rafet. Kon suñu demee ba gis genn façon tashaddud gu commencé am ci ñun ahlu tasawuf, la ko waral mooy wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Loolu rek moo ko waral. Da ngeen di def ñuy fay rek, waaye du leneen. Yéen a ñëw tashaddud mënta weesu nga ñëw takfir nit ki, génne ko ci lislaam, takfir ay maamam, ni amuñ xam-xam, xamuñ xadis, xamuñ fiq, xamuñ nangam, génne ko ci loolu. Koo ko def mu fayu.
Koo ko def mu fayu.
Waaw kay, pour ñëw ci sa tontu yi sëñ Gallaxu, xam naa fi mu toll nii nag wax dëgg Yàlla war nañoo mën a collecter waxtaan bi sax, parce que di ma dégg ngay waxee nii ci fin bi daanaka daal daa mel ni nit ku doon fecci ba daanu, léegi au lieu mu jug fëxasu waaye mu continuer di birangu daal, bëgg ne tey ne day continuer di fecc. Maanaam boo daanoo da ngay nangu ne daanu nga rek. Alors li ma indi yëpp nga ne ma ba léegi indeeguma firnde, samay firnde dëgërul. Alhamdulilah bi nga xamee ne du ne maag yow kese ñoo fi nekk, nit ñaa ngi déglu, nit ñaa ngi seetaan. Ibnu Taymiya damaa indi fa ajaaba ak li ci topp, mais xam nga ne buñ ne fa ajaaba kay sual bi moo jiitu, su ila cheikhul islam, après ñi ne indi fa ajaaba. Léegi boo ci bëggee dellu, numéro page bi mu ngi ci kaw photo bi ma dugal, turu téere bi mu ngi ci kaw photo bi ma dugal, ubbil téere bi nga xool bu dee am nga ko, di nga gis li ci nekk. Bu fekkee dafa am dara lu ma nëbb loo xamante ne bu ñëwoon wax ji weddi sama wax, nga indi ko, amul benn problème. Man xam naa ne daal en tout cas nas bi jàng naa ko, gis xam naa ne amul lu fa nekk loo xamante ne war naa kaa mën nëbb pour def benn xiyaana. Kanta Ibnu Taymiya li mu wax ne mani daa la wax, mais boobu loolu moo gën a garaaw sax kon bu boobaa, parce que xam nga ku jëf sax moom dañ naan kii dafa jëf, mais mani daa koo xamante ne ci daawaa kese la yam nga rey ko ci, loolu moo gën a yéeme cheikh bi, da ngaa gën a tilimal Ibnu Taymiya. Lii uzrun aqbahu min zamb la ko arab di wax, excuse la bu gën a ñaaw faute bi nga faute bi mu def. Te même bu fekkee mani daa bi ci lañ taxaw, mais dama ne la jëf jii nii moom mooy mazhabu shafiiya, moom lañ bind seen téere yi, moom la ñuy topp mazhab bi di def. Léegi kon képp ku nekk shafii yi ci fatwa Ibnu Taymiya bi dañ ko war a rey. Léegi bu fekkee loolu d'accord nga ci wala d'accordoo ci nga wax ma, bu dee d'accord nga ci wala d'accordoo ci itam, Ibnu Taymiya fatwa bi fan la ko jëlalee cosaan, ndax Yàlla moo ko santaane wala yonent bi moo ko santaane? Am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini maa lam ya'zan bihi llah, ndax lu Yàlla waxu ne dañ cee war a rey nit, lu yonent bi waxu ne dañ cee war a rey nit, lu salafu saalih waxu ne dañ cee war a rey nit, ndax Ibnu Taymiya moom am na salaahiya wax ne dañ cee war a rey nit? Fan la ko teg laa bëgg a xam, indil ma dalil bi ne ma fii la ko teg, lii mooy dalilam ci Yàlla wala ci yonent bi. Bu fekkee amul kon taqawul ala Allahi wa rasulihi la, tuuru deretu koo xam ne Yàlla ak yonentam tuuruñ deretam la. Lii pour benn boobu. Bi ci topp mooy nas bi nga xamante ne jëlee na ko ci Ibnu Xuzayma, nga ne ma loolu daf doon wax ci ay affaire borom xam-xamu kalaam yi, xaw ma lan ak lan ak lan. Boobu tamit comme bi weesu la, uzrun aqbahu min zamb. Fan la Yàlla waxee ne képp ku waxul ne Yàllaa ngi ci kaw asamaan toog dañ laa war a rey? Fan la ko Yàlla waxee? Demal nga laaj ba nga laaj Ibnu Xuzayma mu jox la tontu bi, bu ko amul mu nga laaj Ibnu Taymiya, bu ko amul nga génneel ma tontu bi yow. Ibnu Xuzayma ak Ibnu Taymiya li ñu wax fenn lañ ko tegul, loolu laa lay wax ni léegi yéen ñi leen di topp di leen ooyee ay shuyuxul islam moo tax terrorisme mën a am seen mbir yéen kenn kott, parce que lii fatwa bu mel nii doo ko fekk ci téere benn firqa ci firqa jullit ñi. Ku waxul ne Yàlla ngi ci kaw asamaan nañ la rey, nga naan ma Ibnu Taymiya daf doon toxal. Ibnu Taymiya doon ko indi istishhadan wastidlalan, doon ko istidlaaloo. Lii mooy daganal tuur deretu jullit. Lii moo waral ngeen mën a dem Nigéria fekk ay jullit yi toog ci jumaa di julli àjjuma ngeen taal bomb seen kaw parce que ay achaira lañ. Lii moo waral ngeen bëgg ëllëg bu ngeen amee doole Sénégal mën a dugg ci jumaa Touba wala jumaa Kaolack wala jumaa Tiwaawan taal fa bomb parce que ay achaira lañ, parce que ci seen téere lañ leen ko daganalee. Fatwa bu mel nii ñaari mbir laa ci soxla. Bu ci njiitu mooy indil ma fan la ko Yàlla waxee wala yonentam. Bu fekkee amul, am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini maa lam ya'zan bihi llah, da ngeen di daganal ci diine Yàlla ji wala di xaraamal loo xamante ne Yàlla ak yonentam xaraamaluñ ko, bàkkaar la. Bu dee amul fatwa bu mel nii, indil ma ko ci beneen téere ci firqawu jullit yi, Shia, Ashaira, Mu'tazila, Maturidiya, Suufiya, indil ma ko ci benn firqa bu dut firqa salafiya, fatwa bu mel nii. Après ñu continuer incha allah. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Alxaqu Saabit, maa ngi leen di ziyaara bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Sëriñ bi ma téye numéro am, yaakaar naa sëñ Ousmane Goloxo, xaw ma gàllaxo, xaw ma galax ni ko, xaw ma. Maa ngi lay nuyu, sa sant bi moo xaw a sant Cissé, moo tax ma xaw ko fàtte. Waaw, dégg naa li nga wax bu baax, seulement que da nga am loo fàtte. In sellam naa jadalan que ne lii xew ci Afghanistan, lii xew ci yeneen dëkk yépp, duwal xarbiya yi ñoom ñoo ko fa yóbbu, mooy Occident.
Am na ñetti question yu fi posé wu. Premier bi mooy fitnatul wahabiya moom duwal xarbiya yi la wala du duwal xarbiya yi? Li xewoon ci Makka ak Medina ci jamono bi Muhammad ibn Abdul Wahab ak Saoud jëlee woon nguur gi, ñooñu ñan ñoo leen influencé woon bañ tuur fa deret yooyu ñu fa tuuroon yooyu? Loolu benn la. Question boobu soxla naa ci tontu. Bu fekkee duwal xarbiya yi ñoo leen influencé, nga wax ma yan duwal la woon. Bu fekkee duwal xarbiya yi ñoo leen influencé, kon naka la ñuy def ci wax ne lay xew yépp duwal xarbiya yi la? Ñaareel question bi mooy duwal xarbiya yi nga wax ne ñooy influencé yi xew Afghanistan ak liy xew ci yeneen dëkk yi, lu tax dëkk bu ñu dugg duñu influencé benn groupe ñu dut ñi nga xamante ne aqida salafiya lañ amee? Maanaam doo dégg mukk ñi ne dem nañ ci dawla boo xamante ne groupe bi ñuy influencé aqida tasawuf lañ yor bañ jël ay bomb di dóorante. Nigéria tasawuf am na fa, mosoo gis kuy téye kurus di taal bomb. Mali sufiyanke am nañ fa, mosoo gis ku fay téye kurus di taal bomb. Afghanistan sufiyanke yi fa nekk, mosoo gis ñiy téye kurus di taal bomb ci ñoom. Maanaam saa yoo gisee duwal xarbiya yi am na jaax ci influencé benn groupe rek, ñiy cëkkal seen tubéy la di guddal seen sikkim. Loolu mooy ñaareel question bi. Ñetteelu question bi mooy bu fekkee ne duwal xarbiya yi ñooy influencé, léegi waxu takfiir ak waxu iraqatu dam yi nekk ci seen téere yi yéen lan moo ko fa yóbbu? Maanaam diw bu waxee dara fa innahu yustatab fa in taabo illa qutil, diw bu waxee dara yudrabu unuqu, diw bu waxee dara nangam ulqi ala mazbala, lan moo ko yóbbu ci seen téere yi yéen? Téere yi nga xamante ne ni ay nit ñuy tudd cheikhul islam wala allaama wala al imam ñoom ñoo ko bind. Maanaam fatwa yooyu noonu lu ko fa yóbbu? Ñetti question yi bëgg naa nga tontu ma ci après incha allah ñu continuer. Maa ngi ziar bu asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Cheikh Baye, ñu ngi leen di ziar baax. Waaw, kon ñu ñëw si tontu laaj yi nga ñu laaj. Bu njëkk bi mooy lële xew si Saudiya, usra boobu nga xam ñoo fa ñëw jël ko ak tuur bakka, tuur deret ji fa tuur deret ji nag man gis ma ni am na ak alaqa ak salafiya, amut ak moom alaqa. Ñoom ay nit ñu doon wut nguur rek, comme niñ ko xamee. Nguur moom ku koy wut, bi nga koy wut moom lu nekk di nga ko def ba jot si, waaye ñaareel bi soo si jotee ba pare tamit lépp loo xam dala ko nar a xañ tamit da nga koy dégager mu dem. Man loolu jàpp ne am naag benn alaqa ak al salafiya wala ñu tuddee al wahabi, li ngeen di tuddee yéen al wahabiya, amut ak moom benn alaqa. Loolu laay tontu si laaj boobu. Donte nag ñoom su fekk nit koo gis tamit mu nekk si nguur ak dëkk ba mu nekk, ay jubluwaay yu bëri mën na fa nekk, yu wute mën na fa nekk. Moom mën na am si benn boo xam fa lay askane, fa lay askanoo gam say askanoo nag moom erreur ya muy def, ndax loolu tey dañ koy delloo si manhaj boobu. Loolu yaakaar naa delloo ko si loolu mën na nekk njuumte, ndax nitu àdduna moom nitu àdduna la rek, nitu àdduna la rek. Nu àddunaam gën a jagee rek, loolu lay gën a xool si leneen lu moom. Kon man foofu jàpp naa ni amul benn alaqa. Waaw, léegi beneen laaj bi nga laaj mooy pour lu tax duwal garbiya yi saa bu ñuy implanté fitna yooyu, wahab yi nooy rek la ñuy faral di, ñoom lay jëfandikoo, ñoom la ñuy jël ñu si yëngu. Waaw, loolu moom yow war nga bàyyi xel leen mooy ad duwal garbiya njëkk nañoo dugg suñu réewu jullit ñi. Duggoon nañ Sénégal, duggoon nañ yeneen réew. Biñ ñëwee am na ñu daan defal taawun ak ñoom, te ñooñu ay jullit lañ woon, te am na si bëri ñoo xam ay mutasawwifa lañ. Kon ñoom saa bu ñu duggee si barab bëgg fa yàq wala ñu bëgg a def menn mbir, dañuy xool ñi nga xamante ni ñoom lañ gën a mën a gaaw a jël, ñu jël leen. Ay xale yoo xamante ni seen xel matut, amuñu benn yar bi, ñu nax leen, influence leen, daal leen si dugal. Loolu da nga ko gis si dëkk yu bëri. Xool fu mel ni Algérie, fitna yi bañ ko bëggee taal, ay xale lañ dem yoo xamante ne xamuñu dara, ñu dugal leen si. Mais borom xam ya nga xamante ne ña nga ñor te nekk di dellu si alquran ak sunna, ñooñu mënuñu leen see dugal ndax ñooñu am nañ ak ñor. Soo demee Nigéria tamit dem nañ xool ay nit yoo xamante ne tey jotuñu seen xàq, tuutal nañ leen nangam ak nangam, ñu daal di leen di nax leen, dugal leen si yu mel noonu. Te ña jiite bi ñu gëstoo mbir yi gis nañ ni ña jiite am na si ñoo xam sax duñu ay jullit, ay nit lañ ñoo xam ña jiite tubaab yi seen bopp ñoo leen yoroon seen muxaabaraat yi di leen tàggat, ñu leen daan liggéeyal, ñooñu leen jiital si terrain ba ndax ay xale dugal leen si. Mais Cheikh Baye, li ngeen war a bàyyi xel mooy gone yi dem di jihaad yi, xool leen bu baax gone yooyu, ngeen jàngat gone yooyu fan lañ jóge, ñan ñoo leen formé. Xale yooyu soo xoolee li si ëpp si ñoom tubaab lañ jàng, si école française yi lañ jóge, Si école française yi lañ jóge. Sëñ Pape moomu tey na xool France foofu, xale yi nga xamante ne ñoom ñoo fay jóge di dem di génn di jihaad yi, ay xale lañ yoo xam si école française yi lañ jóge, dégg nga, dugg si dina tuuti bees, ñu nax leen, laver seeni cerveau, dugal seeni xel yeneen xalaat, ñu dem ne pare nañ pour dem jihaad yi. Nga xam ñoom ñor nga war sax amaguñ ko. Mais am naa ñuy jàng te intima si as-salafiya, di ay borom xam-xam, di ay bindkat, ñooñu seeni mbind yaakaar naa doo si gis luy jëmee nit ki si irhab, waaye seenu doxalin tamit doo gis mukk ñu jëf loo xamante ne day jëmee nit ki si irhab. Jàngat bi daal sëñ bi des na bu baax a baax a baax. Te yaakaar naa ne Sénégal gi doy na si misaal. Bi fi ñu fi duggee léegi ñu ngi bëgg a yàgg, waaye gis naa ni boobu ba tey jàmm rek la ñuy woote, ñi ngi dund ak ñëpp si jàmm. Mosuñu gis jàkka ju tàkk ñu ne wahab yi ne ñoom ñoo ko taal, mosuñu gis fu fetal tàkk ñu ne ñoom ñoo ko taal, mosuñu gis benn yoon tamit ñuy jéem benn pexe pour mun fi implanter li nga xamante ni moom mooy irhab. Lu dul ay tuuma rek yoo xamante ni dañ koy dégg, te yaakaar naa ni ku topp yëfi dëgg-dëgg da nga xam ni tuuma yooyu teguwul fenn, teguwul fenn. Waa Cheikh Baye, beneen bi nga wax si wàllu tashaddud bi nga xam moom nga seetlu si téere ñi ñuy tuumaal, ñi ñu naan al wahabiya salafiya, loolu moom jàpp ma ne lu am la. Loolu jàpp naa ne amut, wala su fekkee ne am na, du foofu rek la dëkk. Tashaddud moom, teengal si diine moom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wattandikuloo xeet wi. Waaw, wattandikuloo mu wattandikuloo xeet wi nag, suñu xoolee si biir xeet bi dañuy gis jamono bu nekk am na ñoo xamante ni seeni tabaaya day wuteeg ñeneen ñi, nañuy bindee, nañuy waxee day wute. Mën nañoo bind loo xam dafa tar, taraay googu nag mën naa feeñ ci ab suufi, mën naa feeñ ci ab salafi, mën naa feeñ feneen ak feneen fu dul foofu. Kuréel boo dem rek am nañu tar. Waaw, loolu soo ko jeexee si kuréel bu nekk da nga ko gis, da nga ko gis. Am naa nag lu jëm si wàllu takfir, lu jëm si wàllu tabdi ak yooyu, loolu si lislaam lañ ko fekk, si lislaam lañ ko fekk. Bidaa am na, nit ki tamit dana def lu ko génne si diine, nit ki dana dem ba mu yàgg mu def loo xamante ne daf koy génne si diine, wala su ko defee lislaam day wax ne kii nañ def iqamatul xujja, su kiiwee baax na, su kiiwul ñu daal di koy faat. Loolu moom si lislaam la nekk, si lislaam la nekk. Léegi xanaa yéen kay lii problème bi mooy dañoo dema dema dem ba mbirum irhab beeg ak nangam naan terrorisme ba dem na ba léegi am na ay sawaabit si lislaam yoo xamante nit ñi léegi dañ koy daw ba ku ko tudd sax ñu ne la irhab nga. Waaw, te fa mbirum la si gën a yéem nag mooy ñiy tuddee as-salaf yi dañ see gën a weex dunquma. Ñoom saa bu ñu tuddee loo xamante ne ay sawaabit la si lislaam rek ñu ne ñoom dañuy irhab, te fekk demeewul noonu. Lislaam moom moo yoonal ay mbir loole, ay borom xam yaxal ko seeni téere. Yaxal gi nga yaxal seeni téere nag, loolu tegtewul benn yoon mi ay irhab lañ wala déet. Waaw, ndax di nga tudd benn borom xam nga si barab nga ne moom kat dafa taral fii, waaye nga demaat ba mu yàgg gisaat si beneen barab mu wax loo xamante ne dana leen ne kii kat ku am i'tidaal la, ku am i'tidaal la, dafa saxal li lislaam saxal, dàq li nga xamante ni moom la dàq kese. Waaye barakallahu fikum.
Sëñ Ousmane Ngoloxo, fii da nga fay wax benn wax boo xamante ne damaa bëgg nga tànnal ma ci benn ngir ma mën laa tontu. Maa ngi dajale sa wax yi. Dang ne ma tashaddud yooyu jàpp nga ne amut, wala bu fekkee am na, damaa bëgg nga wax ma ndax am na wala amul ngir ma mën a binaa ci sa wax ji pour mën laa tontu bu may ñëw. Tashaddud bi am na wala amul? Bu fekkee am na, luy tontu li? Bu fekkee amul, nga dàq, man ma ñëw incha allah. Waaw kay, Sëriñ Goloxo, déglu naa sa ñetti tontu yi ci laaj yi ma laaj. Ci premier tontu bi, ci fii ma teg sama loxo, dangaa wax ne ñooñu ay nit ñu doon ut nguur lañ. Waa léegi fii tontu bi ma la ciy def wala laaj bi ma la ciy tegalaat mooy dangaa weddi sa bopp kon ci wax ji nga wax ne fépp fu irhab am rek duwal garbiya yi la. Kon ndekete aw nit mën naa jug di ut nguur tax mu def irhab, comme ni ko alu Saoud defee woon ci Saoudia. Kon du ne duwal garbiya ñoo leen influencé selon yow. Léegi lan ngay mën a lay ci boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoo àndoon ak moom doon leen jox ay fatwa, wa ala rasihim Muhammad ibn Abdul Wahab? Fataawi yooyu ñi leen doon jox ci di leen takfiiral seeni moromi jullit ba seen deret di leen dagan, wala ñi di leen ñi leen tabdial seen moromi jullit, boroom xam-xam yooyu doon joxe fatwa yooyu nga xamante ne ñoo doon daganal deretu jullit yi, ndax duwal xarbi yi ñoo leen santoon fatwa yooyu ñu doon joxe, wala ndax dañ doon jàppale ab zalim boo xamante ne jabbaar la woon? Léegi lan mooy doon seen àtte bi? Soxla naa ci réponse moom tamit. Waaye Galoxo, bàyyil sa yi ngay def, ma tontu la ba pare. Looy def ni? Tontu nga samay ñetti question ba pare, bàyyil sa ruube yi ma tontu la. Waaw, fii ci sama ñaareelu question bi ma laajoon ne lu tax dëkk buñ dem ñoom duwal xarbiye yooyu ngay wax muy Occident, salafiste yi rek la ñuy influencer.
Jéem nga fee tontu nga ne duwal xarbiya yi njëkk nañoo dugg ci suñu réew yi lu mel ni Sénégal. Mais biñ ñëwee Sénégal fekk nañ fi Cheikh Ahmadou Bamba, fekk nañ fi Maam Alaaji Abdoulaye, fekk nañ fi Cheikh Omarul Fouti, fekk nañ fi Sidi El Hadji Malick ak ñeneen ci mag ñi. Lu tax influencé wuñ leen woon ñoom? Bal ñii dañoo jóg jano jàkkaarloo ak ñoom, jàmmaarloo ak ñoom, ñii def ko ci seeni xalimba, ñii def ko ci seeni kurus, ñii def ko ci seeni jaasi. Léegi ndax duwaatu salafiya yi am na kenn ku ci jàkkaarloo, wala duwalu salafiya yi nga xamante ne salafiste yi ñoo fa ëpp doole, am na ñu ciy jóg di jàkkaarloo duwal xarbiya yi comme noonu? Ndax am na? Bu fekkee am na, ñan la ak fan la ko taarix bind? Ñaareel bi, nee nga fépp fu ñu dem ay xale la ñuy influencer, xale yu amul expérience, xale yu nangamut. Léegi Oussama Ben Laden mii ma dugal photoom, ki dend ak moom mooy Ayman Az-Zawahiri, moom mooy bras droit am daanaka. Te bi mu dee itam, bi Oussama dee, Ayman Az-Zawahiri moom mooy yore daanaka léegi Al-Qaïda di ko doxal. Léegi ndax ñi ay xale lañ ñoom? Xam naa ne ñii moom luñ tuuti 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 jéggi nañ 50 ans wala dugg nañ 60 ans, mënatoo leen a wax ay xale. Léegi benn ci ñaar, bu fekkee Oussama Ben Laden mii ak Ayman Az-Zawahiri, bu fekkee duwal xarbi yi ñoo leen influencé, kon dàq na sa wax ji nga wax ne ay xale yu amul expérience la ñuy influencé. Kon ça veut dire que mën nañu influencé ay mag. Bu fekkee du ne duwalul xarbi yi ñoo leen influencé te fekk ñoom ñu amee aqida salafiya, kon dàq na wax ji nga wax ne ay duwalul xarbi yi ñooy influencé fépp foo gis terrorisme. Bu fekkee ne ñaar yooyu benn amu ci, duwalul xarbi yi influencé wuñu leen ba pare ñoom tamit duñu ay xale, kon aqida bi ci ñoom la nekk te ci téere salafiste yi lañ ko jàngee. Benn ci ñett yi faw mu am. Ma répété waat ko bu fekkee déggoo ko. Da nga ne duwalul xarbiya yi ay xale la ñuy influencé fépp fu ñu dem, ay xale yu amul expérience, yu amul xam-xam. Oussama Ben Laden mii ak Ayman Az-Zawahiri mii seen sikkim weex na, duñu ay xale, ñoo la mag, ñoo ma mag. Bu fekkee ne sax na ne duwalul xarbiya yi ñoo leen influencé, kon dàq na sa wax ji nga wax ne fépp fu ñu dem ay xale yu amul expérience la ñuy influencé. Kon ndeke mën nañoo influencé ay mag. Bu fekkee ne duut ne duwalul xarbiya yi ñoo leen influencé, kon aqida bi ci seen téere yi la nekk te ñoom ay salafiste lañ. Léegi lu tax même bu fekkee ay xale la ñuy influencé, in sallam naa jadalan ñi dàq qadiya Oussama Ben Laden bi, ñu jàpp ne ay xale la ñuy influencé, mais man gis naa ay vidéo Shekau bu Boko Haram ak ñoom Muhammad Yusuf, saa yu ñuy def seen irhab wala ñu war a rendi ay nit, ay nusuus la ñuy tari, dañuy tiim téere nii di jàng ay nusuus. Téere yooyu ñuy tiim di jàng ay téere salafiste lañ, ay fatawa Ibnu Baz la ñuy téye wala majmuul fatawa bu Ibnu Taymiya wala fatawa Ibnu Usaymin. Léegi nusuus yooyu noonu, ndax duwalul xarbiya yi ñoo leen ko jox wala joxuñ leen ko? Bu fekkee duwalul xarbiya yi ñoo leen ko jox, lu tax ñu romb fi nusuusu boroom xam-xami àdduna bi yëpp ci mbooleem firax yi, tànn nusuusu ulama salafiya yi kese jox leen ko? Est-ce que duwul ne kon terrorisme bi ci nusuus yi la nekk moo tax? Lii pour sama ñaareelu question bi. Waaw, ci sama ñetteel question bi, nee nga tashaddud bi fu nekk la am. Yow xam nga ne man waxuma la tashaddud boo xamante ne fu nekk lay feeñ. Tashaddud bil irhab laa la wax, tashaddud boo xamante ne nit ki bu defee nangam sax nga ne nañ ko rey, yuqtalu, yustataabu wa illa qutil, yudrabu unuqu. Tashaddud boobu laa la wax. Loolu mënoo ma kaa génneel ci beneen firqa bu dul firqa ñi woowee seen bopp salafiste ak seeni sëriñ. Tashaddud boobu laa la wax. Léegi tashaddud boobu noonu génneel ma ko ci saxaaba yi, wala nga génneel ma ko ci taabi'uuna yi, wala nga génneel ma ko ci benn firqa ci firaqu jullit ñi bu dul firqa Ahmad Ibnu Hanbal ak Ibnu Taymiya, Xanaabila yi ak Ibnu Taymiya, génneel ma ko ci ñoom. Ibnu Taymiya ku biral yéeneem ci julli sax nee na nañ ko rey, ku biral yéeneem ci julli nee na nañ ko tuubloo, bu tuubul ñu rey ko. Tashaddud boobu fan la am feneen? Bokkut ak tashaddud bi nga xamante ne comme sufiyanke buy ëppal ci yenn mbir yoo xamante ne tasawuf santaane wu ko wala nangam, wala chii buy ëppal ci yenn mbir yoo xamante ne bokkut ak tashayyu. Tashaddud bi ma lay wax mooy tashaddud bil irhab wal qatl wa iraqati dima. Tashaddud boobu laa lay wax ci firqa salafiya kese la am. Lan mooy mubarrir bi? Ñett yi daal doon laaj, ñëwaatal nga leeral, maa ngi lay déglu.
Waaw Cheikh Baye, yaakaar naa ni man weddiwuma sama bopp. Soo dégloo baax di nga xam ne weddiwuma sama bopp, ndax suñ waxee irhab bi tax ñuy wax mooy bi xew suñ jamono bii, nga xam bi mu xewee léegi daanaka mën nga wax ni si 20 at wala 20 at du tuut lay toll, daanaka sax mën nga wax ni matagul sax 20 at, ndax 2000, 2001, 2002.
Jamonoy xarb Afghanistan, xarb aussi xarb Iraq bi, c'est la commencé tasaaroo. Nga xamante ni bal sax ñi ñu ko indil sax ba juyee lañ sax, ñooñu ama joxaguñ ko def seen définition yi dul jeex lañ ko indil, mooy nangam, mooy nangam, mooy nangam. Amaa nag li nga wax ni comme borom xam ne nekkoon seen, soo bàyyi xel baax si mamar taarix, abra taarix, yaakaar naa ni li ñuy tuddee dawla islamiya demoon na bu mu yàgg mu nekk ak nguur, nit ñi di xeex, kii kenn saay kii jël ko, ñee jël ko, ñee. Mais ku fi musaana toog tamit, réew yi nga xamante ne moom gouvernement, borom xam ne dañ ñaan jëflante ak yow, ndax xam ne yow yaa jiite te mënuñu jàmbaarloo ak nguur, dégg nga, dañuy jëflante kooku, ñoom jàllale seen message kem ni nga xamante ne noonu lañ ko mën a jàllale. Man nag damaa jàpp ni borom xam yooyu, yow yaay lëñ bët seen i téere, xool la sa gën a ñaaw rek nga génne ko, la nga jàpp ni dafa mënees na ko, mënees leen see diaboliser, nga génne ko, firee ko nu la neexee rek, firee ko nu la neexee. Waaye yaakaar naa ni su fekkoon da nga ko xoolee ak aynu insaaf, doo ko gisee noonu, doo ko gisee noonu. Ndax li tax mooy ñooñu biñ bindeeg léegi yàgg na, biñ bindeeg léegi yàgg na. Kon yaakaar naa ni seen njàngaleem ray ak nangam ak nangam googu nga xamante ne moo nekk seen i téere waroon naa feeñ bu yàgg, 30 ans si ginnaaw wala benn siècle si ginnaaw wala nangam si ginnaaw. Waaye boobu ba tey ba léegi ñu doo ko ñu koy door a gis. Loolu jàpp naa ni li muy wane mooy li ngay woote nii nekkul lu am, nekkul lu am, nekkul lu am. Ibnu Taymiya ku amoon ak mandu la. Ibnu Taymiya ku amoon ak tawassut la, ku yaatu woon dënn la. Te loolu wax dëgg Yàlla, kuy xool am mbindam da nga ko si gis mu leer naññ, li ko si mu leer naññ. Amaa nag nga dem si mbind ki coqati sa benn wax, tawil ko nu la neexee, te xamoo kooku bi muy bind lan moo ko taxoon a bind, ñan ñoo taxoon muy bind loolu, dégg nga, lan moo jiitu mbind moomu, ban faslu moo ko jiitu wala yan kàddu moo ko jiitu, lépp dafa mat a càmbar, dafa mat a càmbar. Yow sa jëm bopp sax bi nga dalee wax ak tey rek, ku amoon yéen bu ñaaw tey mun na coqati say wax lu bëree bëree bëri, te lépp day nekk loo xamante ne daf lay tuumaal, daf lay tuumaal. Loolu lu mën a nekk la. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la, Cheikh Baye. Cheikh Baye, amaa ñi photo yi nga indi nag, lii moom du benn misaal buy wane ni fikra yaani te jihaad ak yooyu dafa lëkkaloog ak salafiya. Loolu moom leen lu ko si wane, ndax ñi xam nga ni seen photo yi yàggul lool lool, yàggul lool. Te bañ duggee si fi tamit mi ngi bëgg a yàgg. Tamit bàyyil xel bu baax ñii ngay gis nii tey ay nit lañ yoo xamante ni tey seen mbir lu jara lañ mën la, lu jara lañ mën, lu jara xool la. Ndax xoolal bu baax, cheikh bi, ñii ni ñuy bëttee frontière, arma yu luur yi nga xamante ni moom la ñuy yore, dégg nga, yombal gi am seenub liggéey ak doole ji ñu am boobu ba tey, dégg nga, ay réew daje di xeex ak ñoom te mënuñu leen a gañe. Soo ñëwee, soo bàyyee foofu tuuti nga ñëw côté Nigéria, Nigéria ba li nga xam moom xëy na yaa ma koy gën a xam sax, Boko Haram ba fa nekk, yenn saa yi nañ leen di jekkoo ba jël si ñoom ay barab, dañuy jékki-jékki rek armée yi doon jàmbaar la ñoom jox leen ay ndigal ne jugee leen fa, ñu jugee fa, ñoom ñëw daal di sampuwaat, daal di sampuwaat. Ñu mën a jël 40 jigéen ak lu topp, 200 jigéen ak lu topp, te muy duwal xar bi, muy ñeneen ñeneen ak seen radar yi nangam ak nangam, seen satellite yi nangam, mënuñu fexe ba xam xale yooyu fan lañ nekk. Kon defe naa ni yii ngay indi nii yëpp daal ay manipulation, ñii ngay indi yëpp tubaab yeneen manipuler ñoo dox yëpp, ñoo ko dox, ñoo def lépp rek ba lii lépp am. Waaye li nga bëgg a collé daal, yu sew sewaan yi nga bëgg a jël mbir ma collé ko si manhaju salaf ne moom moo fees dell ak irhab seen mbind, seen doxalin, ba loolu moo tax lii am. Man jàpp naa ne loolu amut, yëpp ay pexe noonu la rek, pexe noonu la rek yoo xamante ne samp nañ ko. Ki nga xamante ne nag dafay jàmbaarloo ak ñoom te bokk si beneen côté bi tamit, yaakaar naa da koy istiglal comme ni nga koy istiglaale rek pour bëgg leen taqal, mais amul benn tegtal bu leer boo xamante ne nekk na si bu koy wane. As-salafiya baria min al irhab, baria min al irhab, manhaj la boo xamante ni lay shi'aaram moom mooy at tawassut, loolu moom mooy shi'aaram. Te ku xool seenu mbind bi ayni insaaf, gëstu seen dund yi borom xam, da nga ko gis mu nekk lu leer naññ, leer naññ. Cheikh Baye, càmbaraat sa wax ji bu baax a baax a baax. Tashaddud bi nga xamante ne moom moo am tàmbalee si wax ak yeneen ak yeneen te feeñ si almutasawifa boobu mooy àggal nit ki si leneen rek, mooy àggale nit ki si leneen. Xëy na ñoom dañoo ñemeegut a àgg foofu, dañ faa ñemeegut a àgg, waaye dana feeñ. Te tamit soo xoolee fii suñu réew mi Sénégal, am na fi mag ñoo xamante ni woote woon nañ jihaad, woote woon nañ jihaad. Seen jihaad boobu yemutoon si alkufar, mais demoon nañ ba di ko àggale seen i mbokk jullit. Ba am na fi kilifa yoo xamante ni faatu nañ si jihaad yoo xamante ni ñañ doon jàmbaarloo seen i mbokk jullit lañu, seen i mbokk jullit ñoo bokkoon benn jubluwaay, ay jullit lañu. Loolu am na fi tasaaroo lool, amoon na fi Sénégal. Xaw ma ndax da ngaa gëstuwul taarix Sénégal wala déet. Waaw, léegi loolu ndax loolu irhab la wala déet?
Ndax loolu c'est tashaddud si wàllu wax la rek léeb ak ni nga ko jàngatee sànq? Déedéet, loolu dem na ba àgg si tuur deret, àgg na ba si tuur deret, te tasaaroon na si réew mi. Ma dellu saa di la waxaat daal, sa yi ngay indi, xujaj yi ngay indi daal, man jàppoon naa da nga ma indi lu gën a dëgër pour yu luy firndeel ni dégg nga la salafiya dafa lëkkaloog li nga xamante ni mooy irhab. Mais wax dëgg Yàlla gisuma fi lenn loo fi indi loo xamante ni lu dëgër la. Waaw, Cheikh Baye daal, wax dëgg Yàlla tey daal fa ma la doon séentee fekk ma la fa daal. Jàppoon naa ne da nga indi leneen lu dul lii daal. Li nga indi dafa terre à terre trop, dafa terre à terre trop.
Waaw kay, Sëriñ Ousmane, dafa mel ni pare nga bu ma juumul. Awalan, li may tontu mooy ci sa wax jii nii, nee nga l'islam am na jamono joo xamante ne nit ñi buñ doon nguur dañ doon rayante, waaye tontu woo sama laaj bi ma laaj mooy lan mooy taxawaayu boroom xam-xam yi leen di tabriiral loolu, di leen jox fatwa yuy takfir ñooñu. Ndax man am naa ay nusuus yoo xamante ne nii boroom xam-xamu salafiste yi, ku ci mel ni Muhammad ibn Abdul Wahab ak ñu topp manhajam, dañuy takfir seeni moroomi jullit ñoo xamante ne dawla saoudiya daf daan xeex ak ñoom. Léegi lan mooy seen taxawaay ñoom boroom xam-xam yooyu nga xam ne ñoo doon jàppale zalim bi ci zulmu boobu noonu? Nan la ñuy def? Tontu woo ko, ñëw nga naan ma ku xool say wax ci bi aynil insaaf wala bi ayni xaw ma lan. Ñun waxuñ ci loolu, c'est-à-dire nas yi nga xamante ne ñooy yóbbu ci lee la ñuy wax. Bëgg naa nga tontu ma ci tontu bu précis bu fekkee am na, bu fekkee amul nga ne ma amul, ñu jàll ci leneen, parce que am naa lu bëree bëri lu ma la war a wax ci say wax yi nii. Ñaareel bi ci wax ji nii, nga ne photo yi yàggul, ku xool photo Ayman Az-Zawahiri yi ak kii yi yàggul, ba pare nga ne seen mbir dafa louche. Man waxuma ne seen mbir dafa louche wala louche, man manhaju salafi yi ci boppam damaa gëm ne dafa louche. Li may laaj mooy lu tax nusuus yi ñuy yor di ko istidlaaloo, lu tax mënuñoo am zari'an nusuus yooyu ci beneen firqa lu dul ci firqa salafiya? Maanaam doo mës a gis kuy def irhab wala ko ay mbiram louche muy intimaat ci tasawuf wala muy intimaat ci mu'tazila wala muy intimaat ci beneen firqa ci firqa wu jullit yi ñu xam lu dul ci firqa salafiya. Kon salafiya ñoom ñoo joxe zaria bi, ñoom ñoo ubbi bunt bi. Dama xamul nan laa la ko mën a misaalale, mais like ñi nga xamante ne ñoo leen yombalal mbir yooyu, mbir yu louche yooyu ak irhab boobu ci seen nusuus yi, loolu laa lay laaj taxawaayam. Mais waxuma mbiru Usaama dafa louche ak dañ koo fay ak wala dañ koo nangam wala dañ koo jënd. Laaj naa la ko ci sama première question: lu tax dëkk bu ñu dem salafiste yi kese la ñuy influencé? Lu tax mosuñoo gis sufiyanke bu ñu influencé ba mu jàll? Kon est-ce que nekku ne salafiste yi ci ñoom la, ñoom ñooy nooy neex bi? Et lu waral nooy neex boobu noonu ci nusuus yi? Fii laa doon xaar sa tontu. Waaw, nee nga gëstuwuma taarix wala xëy na damaa gëstu. Man gëstuwuma dara, gëstuwuma dara. Moo tax ma lay laaj nii pour mën a xam tashaddud bi nga xamante ne moo am ci téere yi. Tashaddud boobu, sëriñ bi, dama ne la dafa amul fenn fu dul ci téere salafiste yi. Man am naa fu Ibnu Taymiya waxee ne képp ku weddi ne, képp ku wax ne lay booy julli tisbaar tey ji wala ngay julli gee, nga ne fas yéene naa julli gee farilan farata farataay gee, boo ko biralee, boo biralee sa yéene boobu noonu, dañ lay tuubloo, boo tuubut dañuy dagg sa baat. Genre fatwa bu mel noonu, bu ko Boko Haram jàngee tey, nan la ñuy def? Wax ma nan la ñuy def. Ba pare ñu am doole ci réew mi. Léegi est-ce que duñ tatbiq fatwa boobu noonu? Fatwa yu mel noonu lañ nekk di tatbiq ci dëkk yi nga xamante ne am nañ fa doole. Am naa fu Ibnu Taymiya waxee ne benn boroom xam-xam nee na képp ku weddi ne Yàllaa ngi ca kaw asamaanu juróom-ñaareel, kooku dañ lay tuubloo, boo tuubul ñu rey la. Fatwa bu mel noonu tey jii boo demee ci dëkk boo xam ne achaira yi ñoo fa ëpp doole, mooy ne ñoom ñëpp da nga leen a war a rey. Indil ma fatwa bu mel noonu ci benn firqa ci firqawu jullit ñi. Achaira yi gëmuñ ne Yàlla dafa toog ci kaw rek de, gëmuñ loolu. Léegi bu fekkee Ibnu Taymiya daf ne, bu fekkee Ibnu Taymiya daf ne boroom xam-xam diw nee na képp ku gëmul ne Yàllaa ngi toog ca kaw, te Ibnu Taymiya loolu daf ko doon indi istidlaalan, maanaam comme moom tamit daf koo gëm. Bu dee daf ne boroom xam-xam boobu nee na ku gëmul ne Yàllaa ngi toog ca kaw asamaanu juróom-ñaar nañ la tuubloo, boo tuubul ñu rey la. Kon yow salafiste bi jàng loolu, bis boo amee doole ci dëkk, ku gëmul loolu da nga koy war a rey. Léegi loolu lan mooy mubarir bi laa soxla. Xam naa ne indiwuma fi dara, waxuma fi dara, li ma wax dafa suufe, mais tontu ma.
Ah, man de loolu gisuma ko. Léegi nag su fekkee ne nusus yi am nga ko te mu nekk nusus yoo xamante ni min jihaad mawsuqa, indil ñu ko ñu xool, indil ñu ko ñu xool kay mu leer, indil ñu ko mu xool, ñu xool mu leer. Waaw Cheikh Baye, li ma la doon wax ni moo dellu si waat. Xam nga masalan bëgg a taqal aw nit ba wax loo xamante ni yow sa bopp ñu koy wax sax, ku gëstu woon sa biir dana xam ne li ngay wax yow gëmoo ko.
Mooy Ibnu Taymiya borom xam la buy rotal ay aqwaal ulama si ab masala, dégg nga, boo xam dafa ñëw si wàllu aqida, wax ni ku gëmul nangam, am na borom xam wax nañ la tuubloo, soo kiiwul nañ la faat. Loolu da koo tuxal rek, borom xam la buy tuxal loolu moom dañ ko fekk si nuqalaatu ulama yi. Suñu réew mi fii am mag wax bind na fi ne nangam ku ko defut, du ma tudd, damay bañ fitna lay bañ, yéeféer nga. Ku bàyyee nangam yéeféer nga, dañ lay tuubloo, soo kiiwul ñu faat la. Dégg nga, loolu nag moom yaakaar naa ne ay nuqulaat la yoo xam dañ koy si kutubul ulama seeni téere. Yaakaar naa ne loolu nekkul lenn luy woote jëme si irhab. Waaw, nekkul lenn luy woote jëme si irhab. Ibnu Taymiya ku jàngat dundam, jihaad na, waaye la ko taxoon di jihaad mooy lan? Mooy ay noonu Yàlla yu nangoon, yu naroon a nangu réewum jullit, moo ko taxoon di jihaad. Kon yaakaar naa lii nga tuxal rek nekkul mukk loo xamante ni day firndeel ni manhaj salaf dafa ànd ak irhab wala dafa ànd ak ray ak nangam ak nangam. Loolu moom nekk ko. Kon seetluwaatal lii ngay tuxal bu baax a baax a baax, li nga wax ni moom des na. Am naa beneen bi nga wax ni nag léegi ulama yooyu jot nga ay nusus. Waaw, léegi nusus yooyu maa ngi xaar nga indil ma ko, nga ne ma Muhammad Abdul Wahab si téeréem sàngam nee na nangam. Bu ma indil nag ay nusus yoo xamante dañ naan diw sàngam nee na Muhammad Wahab moo ne nangam, warotal nañ si nangam, Muhammad Wahab moom wax nangam. De da nga ma indil ay nusus yoo xam mi ngi si biir ay téeréem, mu leer nañ, ah ñu mën see dellu mu nekk leer nañ, waaw.
Waaw kay sëriñ bi, alhamdulilah, déglu naa sa ñetti tontu yi. Nga ne tashaddud bi nga xamante ne moom moo tàmbalee am te am ci mutasawifa, moom moo yeggale nit ki ci leneen, waaye waxoo leneen loolu lan la. Bëgg naa nga wax ma leneen loolu lan la pour ñu xam. Man tashaddud bi ma wax mooy tashaddud boo xamante ne takfiir yi la, tashaddud boo xamante ne irhaabi la, boobu moo nekk ci seen téere yi yéen, loo xamante ne ku ko gëm exécuté ko faaw mu nekk terroriste. Te ma ne mënoo ma kaa indil ci beneen firqa ci l'islam. Alors léegi bëgg naa nga indil ma tashaddud bi nga xamante ne moo nekk ci téere mutasawifa yi. Man dinaa la indil namuuzaj ci tashaddud bi ma la wax.
Cheikh Baye, waaw, dégg naa sa audio bi. Man kay maa ngi lay xaar, dafa am si loo xamante si lañ nekk, comme que si salafiya nga nekk pour indil tuumaal leen seen téere daf fees del ak irhab ak naam. Loolu laa bëgg kay ñu dugg si, nga indil ma nusuus yi nga yore yi firndeel ne ñoom dañoo fees del ak irhab, ñu càmbar ko pare, su ko defee leneen lu ñu dugg ñu dog see dugg. Ndax xam nga yéen moom seeni bagage kenn du ko laal, te ku ko laal moom soo moytuwul ngeen seen label ko léegi.
Ñaareel bi, Ibnu Taymiya bi nga wax ne munsif la, xaw ma lan lan la. Ibnu Taymiya, mboolem kuy salafiste, Ibnu Taymiya sa xudwa la. Mais Ibnu Taymiya tashaddud bi salafiste yi am yépp ci moom lañ ko jëlee. Léegi nee nga Ibnu Taymiya dafa jëlee naqlu ci kutubul ulama, xaw ma lan ak lan. Mais loolu laa lay wax ni maanaam ñi ngeen di tuddee al ulama yéen, ñi ngeen di tuddee ulama, seeni nusuus yi ngeen di exécuter moom mooy indi terrorisme. Léegi Ibnu Taymiya ci boroom xam-xam bi mu jëlee wax ne képp ku gëmul ne Yàlla ngi ci kaw asamaan dañ laa war a rey, loolu amul benn boroom xam-xam bu ko njëkk a wax ci kaw suuf ku jiitu kooku noonu, amul benn firqa bu ko gëm tey ci kaw suuf ku dul firqa salafiya. Maanaa loolu nag mooy ne képp ku gëmul loolu dañ laa war a rey, mooy achaira yëpp dañ leen a war a rey, mu'tazila yëpp dañ leen a war a rey, chia yëpp dañ leen a war a rey. Lii la ñuy wax terrorisme de sëriñ bi. Wala yow looy xaar lan mooy terrorisme pour yow kon? Maanaam wax ne boroom xam-xam di wax na Ibnu Taymiya boroom xam-xam la, léegi boo ne Ibnu Taymiya wax na nangam nga exécuté ko, loolu exécution boobu mooy terrorisme bi. Léegi wax jooju nga istidlaaloo moom la ñuy wax ne Ibnu Taymiya moo la jàngal terrorisme. Ibnu Taymiya bu naqalee ci boroom xam-xam boobu ba pare istidlaaloo ko mu nekk lu mu gëm, mooy ne boroom xam-xam boobu ak Ibnu Taymiya ñoo jàngal ñiy dund tey terrorisme. Lii la ñuy wax. Léegi ñi nga xamante ne nag ci yeneen firqa lañ nekk gëmuñu Ibnu Taymiya, ñoom doo fekk loolu ci seen téere. Moo tax doo gis mukk ñu nekk ay terroriste. Doo ko fekk ci téere Cheikh Ahmadou Bamba, doo ko fekk ci téere Sidi Abdul Qadir Jilani, doo ko fekk ci téere Imaamul Ghazali, doo ko fekk ci téere Abdul Wahab Sha'rani, doo ko fekk ci téere Ibnu Arabi al-Hatimi, doo ko fekk ci téere Abu Naim al Asfahani, doo ko fekk ci téere like. Looloo tax ñi nga xamante ne ñooy aju ci ñooñu, ñoom duñ nekk ay terroriste. Mais ñii aju ci Ibnu Taymiya di gëm fatwa yooyu moo tax ñi nekk ay terrorisme, parce que Yàlla jàngalewu ko, yonentu bi jàngalewu ko. Fan la Yàlla jàngalee ne ku gëmul ne man Yàlla maa ngi ci kaw asamaan nañ la tuubloo, boo tuubul ñu rey la? Fan la yonentu jàngalee ne ku gëmul ne Yàllaa ngi ci kaw asamaan dañ la tuubloo, boo tuubul ñu rey la? Léegi firqa bi koy jàngale ñoom ñooy terroriste yi. Loolu amul benn alaqa ak Occident wala duwal garbiya. Occident ñoom dañoo fekk ñi toggal leen añ bi rek ñu ñëw lekk séddale ko. Lii laay wax.
Waaw, mais tee nga maa may ba ma pare bi ngay wax, dama laa déglu ba nga noppi de, nga bàyyi rube bi ngir Yàlla, jàpp ci rek. Beneen bi, bëggoon naa nga xaar nag ba ma pare booy doog wax, waaye li ngay def nii boo may dit mu indi rube ci wax ji. Ibnu Taymiya ngi nii ci Bayaan Talbiis al Jahmiya ci volume 1 ci page 102, nee na Ibnu Xuzaymata nee na: man lam yaqul inna Allaha wala bi anna Allaha fawqa samawatihi ala arshihi bainun min xalqihi yajib wajaba an yustataab, fa in taaba wa illa qutil summa ulqiya fi mazbala. Nee na Ibnu Xuzayma moo wax, képp ku waxut ne Yàllaa ngi ca kaw asamaan, ca kaw arash, tàqalikoog mbindeef yi, soreeg ñoom, kooku dañ kaa war a tuubloo. Bu tuubut ñi rey ko, te buñ ko reyee duñ ko suul, duñ ko jullee, dees koy sànni ca mbalit ma. Ibnu Taymiya moo wax lii ne Ibnu Xuzayma moo ko wax. Léegi Ibnu Taymiya ak Ibnu Xuzayma ak yéen ñi leen gëm laay waxal, fan la Yàlla ak ab yonentam santaane lii? Léegi Boko Haram li ñuy def ak ISIS, waa Daesh, di rendi nit ñi nga xamante ne ay Ashaira lañ, di rendi ay Mu'tazila, di rendi ay Maturidiya, est-ce que duwul ne nas bi moo leen ko jàngal? Parce que nas bi moom amul ci Yàlla ak ab yonentam, jugeewut ci Yàlla ak ab yonentam, jugeewut ci benn sëriñu tasawuf, jugeewut ci benn sëriñu Ashari, jugeewut ci benn sëriñu Maliki. Fan la jugee? Ci madrasa Ibnu Taymiya. Kon buñ ne leen yéen seen sëriñ si ñooy jàngale irhab, ñooy jàngale li Boko Haram di def, kaay leen ngeen tontu ñu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Baye, na ngeen def? Alhamdulillah. Man de wax dëgg Yàlla, xam naa maa ngi seen sax ku naan daw na. Déet, dawuma, dawuma, dewuma fenn de, dawuma, dewuma fenn. Waaye li ma wax Cheikh Baye moom lu leer naññ la, lu leer naññ la. Ibnu Taymiya dañ ko laaj si ab laaj mu tontu, rotal na ko, expliqué ne léegi fi ma son ba mu indi woon na. Xëy na man déglu naa ko te bàyyiwuma si xel, wala sax maa ngi sig saaga, est-ce que déglu naa ko? Nusuus yi la xool rek. Wala yenn saa yi tamit son bi su fekkee man déglu naa ba xam moom fi waxam jëm rek, dama koy fa laa koy yemale rek, daal di koy tontu. Xëy na loolu moom moo si am. Waaye lu mënti am rek mooy lii mu bëgg a firndeel nii du firnde bi wane ni ñoom dañoo woote jëme si irhab. Ñax ñañu jàngal wala ñuy dellu si ñoom, da ngay gis ni seenu doxalin ak lii dafa wute, seenu doxalin ak lii dafa wute, dafa wute. Man mi si manhaj boobu si lay askano, waaye wax dëgg Yàlla nit du tudd yéene. Chaque jour ma gis ko tudd yéene, tudd ma ko wax mu ko ne ko ku koy def dañ laa war a rey. Man du ma ko wax, du ma ko wax. Kon it nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax loolu. Incha allahu taala, ixaala nga ma si ay téere, dinaa si dellu incha allahu taala suba ak jàmm. Su ma si paree rek dinaa dellu si suba ak jàmm incha allahu taala, ñu àggale suñu waxtaan. Barakallahu fikum wa jazakum xayran. Incha allahu taala, yaakaar naa ni suba waxtu bi ñu ko doon def ni dana baax, suñ jullee timis ba pare. Su ko defee danañ delluwaat ci téere yi ba gëstu li mu wax yëpp, ñu dellu si incha allahu taala kon na suñu waxtaan. Su fekkee ni moom heure boobu dana am jot, su ma jullee timis rek dinaa dellu si incha allahu taala, ñu continuer waxtaan wi. Barakallahu fikum wa jazakum xayran.
Waaw kay, Mawlana Gallaxo, nga ne chaque jour nga gis kuy biral yeneen te doo ko wax ne génn na ci lislaam. Problème bi mooy est-ce que wax ji yow mës nga kaa xam lu jiitu tey? Bu dee mës nga kaa xam lu jiitu tey, wax ma kañ nga ko xamoon. Benn nga ne Ibnu Taymiya da doon toxal li ma indi nii ba léegi du dalil, da doon toxal ay waxu boroom xam-xam, dañ kaa laaj mu tontu. Mais laaj boobu ñu ko laaj mu tontu, loolu moo waral ma ne la lii pas-pasam la, parce que moom la tontu. Bu amoon beneen tontu bu uuteeg pas-pasam moom lay indi xanaa, ndax fatwa la doon joxe, te li muy joxe fatwa noonu mooy lim gis ne loolu lañu war a def. Nga ne ma nag chaque jour am ñoo xamante ne ci seen manhaj lañ jàngee te duñuy def loolu. Boko Haram du manhaju Ibnu Taymiya lañ topp, wala manhaju Abdul Qadir Jilani, wala manhaju Sëñ Tuuba lañ topp. Ñoom ban manhaj lañ ci topp? Manhaju Ibnu Taymiya wala manhaju Imam Junaydi? Daesh manhaju Ibnu Taymiya lañ topp wala manhaju Imam Junaydi ak Ibnu Arabi al-Hatimi? Al-Qaida manhaju Ibnu Taymiya lañ topp wala manhaju Ibnu Arabi al-Hatimi? Mais ñiy def terrorisme ci kaw sujet seen manhaj lañ topp, nga naan ma am na ñuy jàngee seen manhaj te duñ def loolu. Waaye cheikh bi yow tamit nag, cheikh bi yow daal da ngaa kontaan rek. Baax na, incha allah, jërëjëf, ba suba comme ni nga ko waxee. Waaw kay cheikh bi, maa ngi ziar. Yaa ngi doog a dellu ci téere yi. Xam nga lii mooy problème bi, maanaam da ngeen dañ leen di wax wax joo xamante ne lu jiitu ñu leen koy wax xamu leen ko woon, ba pare ngeen bëgg ñëw ne da ngeen ko layal. Man xam nga wax ji ñaata at laa ko xam bis ni bi ma ko xamee tey ñaata at la?
Léegi yow tey nga koy doog a xam, suba ngay dellu ci téere yi, après suba nga ñëw ne da ngay tontu, da nga may tontu ba pare bëgg maa yeey. Daf dul mën a nekk, daf dul mën a nekk. Li ma lay dénk daal mooy fexeel ba boo jàngee wax ji nga jàng page ba ko jiitu ak page ba ko mujj, góorgóorlu rek, bul dem rek jàng page boobu noonu ñëw ne da nga may tontu. Parce que man wax ji waxuma la page ba ko jiitu ak page ba ci mujj, waaye mujjalat ba mu nekk lépp laa wàccee, téere ba mu nekk from cover to cover laa ko xool, te ba ma ko xamee léegi ay at la. Yow nag tey nga koy doog a xam, suba nga ciy dellu, après nga ñëw tontu ma ba pare bëgg maa yeey ci loolu. Ku la jiitu ci néeg nag moom moo la mën a wax ni ngay toogee, duwul ne yow mi ñëw fekk ko ci néeg bi yaa ko war a wax di nekk ci néeg bi. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waaw, maa ngi nuyu majmuwa bi yëpp di jéggulu. Yaakaar naa yëkkati nañ jotaay bi. Ñu ngi ndokkel bu baax a baax Cheikh Baye Niass ci wedemloo bu mu wedemloo waa ji, ndaxte moom li feeñ ci jotaay gi rek mooy waa ji wax dëgg Yàlla moom da doon sakku xam-xam, xam naa am na xam-xam. Lii nag dafa fees dell si ñoom, c'est-à-dire ñoom seen jëmmu bopp, seen waxi borom xam-xam yi, c'est-à-dire dañ koo xamut sax. Xam nga Majmuul Fatawa 27 mujallad la, c'est-à-dire ñoom duñu ko jàng, duñu ko jàng, duñu ko ki ñoom. C'est-à-dire lépp lu Ahmed Lo dañuy dem Daarul Istiqaama fële ci kulliyatu ifriqiya, lépp lu waa ji wax wala lu ñuy tasaare ay kiyam, loolu la ñuy déglu, jànguñu kiwuñu dara, dara xamuñu ko. Kon nag yaakaar naa fu mu ne nii moom dëgg ji jolli na, wax ji leer na nañ. Waa ji nee na day dem jàng, xam naa day dem mu laajte ji ñu jox ko kii, xam naa buñ ko nee nag lim la wax loolu moo fi nekk, suba doo ko gisaat. Vraiment jërëjëf ci wedem loo bi, ñu ngi jaajëfal ñëpp, affaire bi leer na daal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alxaqu saabit, ñoo ngi leen di ndokkeel te di leen ziar. Jombul ñoo ngi doon topp seen waxtaan wi ndànk-ndànk. Ñoo ngi siyaare Cheikh Baye Niass ak sëñ imam Pam Ndiaye ak mbokk mi ma teg sama baram ci audio bi. Waaye audio bi de daanaka taxut mu wax fi wax ju ama am solo. Waaw, da doon wax di ngang di dem rek. Ndax it bu ñëwee taxaw ne gone yi nga xamante ne ñooy takku ñu leen di influence di laawi seen cerveau comme ni nga ko waxee, ñu tàbbaleen ci ba def ci seen bopp spirituel boo xam si day niru bu am solo tout am solo, ñu tudd ko jihaad. Bon, gone yooyu ñu ci bare bari bari du mën a jàngoon tubaab, waaye ku ci jàng tubaab tamit jàng nga arab. Ñi ci ëpp tamit ci école arabe yi lañ leen tàggate, te ñuy ëpp tamit ñi woote duñu ay mutasawwifa ñoo xam nag ñu leen mën a tudde, waaye déedéet duñu mutasawwifa. Te it wax nga ne yàgg nañ fi dund ci Sénégal di am ak ñëpp jàmm, di am ak ñëpp jàmm. Déedéet, yàgguñu fi dund ci Sénégal de, déedéet yàggugut de. Yàggu la yàgg mooy loo xam ne si dafay am ay at, waaye diggante bi ñu fi nekk ak léegi umma bi sakkine bi mu amoon dal gi mu daloon dafa mel ni sax léegi amatu ko léegi. Surtout nag jamono yi nga xam ne groupe WhatsApp yeeg di loolu mel ni Facebook bi, diggante boobu daanaka lu ne nga fi déggante ci diggante julli ak mbokku jullitam. Te loolu tamit ni ma koy faral di waxee ba mu mag ñi dong loolu dawul am. Loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax daanaka da nga fay wax di dem rek, waaye taxul nga wax fi lu am solo. Maa ngi jégglu ci kàddu yi sa mbokk ci Yàlla Ousmane Ahmed Lo Asuufi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum asalaam wa rahmatullah. Sëñ Ousmane, maa ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax. Waaw, ñi ñooñu ñuy àtte foofu ci groupe sëñ Imam Ndaw boobu, ñooñu moom fuñ ñan lañ bokk? Ci sufiyanke lañ bokk. Ndax dégg nga fi ay sufiyanke fi yi fi nekk naan dañuy dem ay di xeexi Mali, wala dañuy dem ci nangam nangam, wala ñu bette leen ak ay nangam millions yoo xam ne ni argent bu lewul la. Xam nga wax dëgg Yàlla, yow su fekkee ne da ngaa nekk ab innocent ci seen biir, nga xam ne da nga nekk ab innocent. Waaye fikra wahabiya, man dama dox, dama dem réewu arab yi, dama dox ci biir Sénégal, Europe, maa ngi fi def 29 ans, maa ngi fi di gis li fi xew, di liir. Bon, man su ma sañoon lislaam sunnit boo xam ne bu sunna bu ñuy wax sunna la ak bu wér, man moom laa gëm. Li ma gëm mooy ne sufiyanke mook loolu benn la. Sénégal su ma sañoon école arabe yi mu fi gën a avancé école kii, su ma sañoon école université arabe yi am fi comme ni fi université jàng français amee fi. Wante nag na amee ci idéologie boo xam ne nii Jàmm rek lay jur ci àdduna bi. Waaye bu nekkee ne nag idéologie wahabi la, nga bëgg a wende nan Daesh doomu kan la, bëgg a wende Boko Haram doomu kan la, ñoom ñépp ay Afghanistan la fay xew yépp idéologie boobu la. Arabie Saoudite moo ko jëmbat, moo jël ay milliards def ci, dem ba mu yàgg na mi ngi ko xawa di mu xam ne àdduna bi li jaxasoo yi fi am yépp mooma idéologie am la, mu commencé bugg ci allier ndànk-ndànk. Ngeen ne jàngat bi dafa kii, dama yaakaar ne yow da ngay innocent wala boog da nga nekk agent secret boo xam ne da nga bëgg di dox ci xelu nit ñi, waaye li xew ci àdduna bi ñun ñépp a ko xam. Ok.
Waaw, bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daara ji Alxaqu Saabit, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di rafetlu bu baax jotaay bi fi amoon, am na solo lool. Serigne Cheikh Baye Niass ak Cheikh Ousmane Goloxo, macha Allah, lii daa am na solo, ndaxte surtout point bi ñu doon waxtaanee dafa am solo lool. Ndax defe naa ne kuréel yu bari yi nekk fii, li ñuy xeex mooy lan ak terrorisme ak fikra waxaabi yi, te defe ne dafa mel ni waxtaane ci loolu la jëmoon, mooy leeral taral gi nga xamante ne waxaabisme ñu ngi koy taral, ak lan moo koy war a mën a indi ak lan moo koy war a mën a saafara. Kon nag am na solo lool ci point bii ñu jëloon. Defe naa lu bari leer na ci tam ci point yi Cheikh Baye Niass andi, incha Allah, leeral bu baax ci maanaam xalaat yi fan la jógee ba xale yi ñu bari bu ñu dee déglu ñu mën a comprendre, xam diine ji na leen ko war a déggee ak texte yi, ba tax na du leen àggale ci yenn taral yi ak sa rawatina lii xew ci réew mi. Kenn ku ci ne teg sa bët te dara waralu ko lu dul déggee texte yi déggin yoo xam ne rek moo lay yóbbee ci yu mel noonu. Ndax ku dem ba jàpp ne Sénégal diine amu fi, da ngaa war a gàddaay pour dem Nigéria wala nga dem feneen pour mën faa amee sa diine, pour mën a dund sariya. Kon xam nga ne wax dëgg dégg nga texte yi dégg yu déggin wu joonu, ndax Sénégal moom képp kuy wër diine boo ko fi rombee di wuti feneen, defe naa ne kon saw déggin moo baaxul. Kon point yi bokk na ci point yi ñu war a gën a waxtaane te réew mi soxla na ko lool ci jamono bi, macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki majmua bi Alxaqu Saabit wal Baatilu Zaahiq, ñoo ngi leen nuyu baax di ziar mbokk yëpp, Cheikh Baye ak sëñ Golox. Xam naa mbokk mi nag am na solo lool ci li mu doon gëstu. Xam naa ne mel na ne gëstu bi mat na te xam na yoon yi ba fas yéene yëri téere ya, ndax doon na laaj te lim doon laaj itam Cheikh Baye leeral na ko ci téere ya mu nekk ak safxa yam nekk ak mu jàllad yam nekk yëpp itam, ba ngir mu mën koo gëstu ji. Am na solo lool, xam naa ci moom de, ndax lim doon gëstu moom leer na ne jugul woon ngir daaj dara, waaye du woon ngir sàkkub xam-xam, te it mel na am na lum ci am. Macha Allah, doy na waar lool de, ndax di jotaay ak jotaay boo xam ne maanaam yow ndeke liggéey kii amul leen loo ci xam, da ngay dem ba wax ji daanu nag nga soog ko gëstu ci. Est-ce que macha Allah.